Fël kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk ni la jàpp suñu loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam ngeen ko nag, GCB ni ñuy ànd ak yéen waxtu wu nekk, saa su nekk. Léeg-léeg ñu ñëw ànd ak Baye Assane Mesere, yenn saa yi ñu ñëw ñun kese, yenn saa yi ngeen gis Assane ak Bàcci Masamba, yenn saa yi itamit ngeen gis Assane kese. Baye Assane Mesere, tey ji la ñu fas yéene waxtaanee lu doy waar, ñu fas yéene dundaat actualité. Waaye nag njëkk nuyu Serigne Abdoul Aziz Diaw, xam naa dinañ ci dellusiwaat ci nuyoo yeeg jaajëfal gi ak cant gi ngërëm gi Serigne Abdoul Aziz Diaw ak ay soxnaam. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi, après ñu ñëw ci waxtaan wi.
Waaw koy, jërëjëf Soñ bu Diop, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu Sénégal ak sénégalais yi, di nuyu waa bitim réew bu baax a baax, waaye di nuyu kilifay diine yi ak kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñii di aar daara. Soñ bu Diop.
Aywa, mi ngi noonu mbokk yi, tey jile li ñu fas yéene waxtaanee, defe naa ne yéen a ngi gis suñu titre bi noonu. Sëriñ si wax ci combat Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2. Li sëriñ si wax ci combat Voilà, maanaam bu ñu nee sëriñ si, loolu sax jërëjëf ci jubbanti gi.
ñaankat yi.
Parce que nag dañu sol mbubbu sëriñ, di ko doxee, di ko waxee ba Sénégal yëpp naa leen ay sëriñ.
Ay sëriñ.
Waaye Sénégalais yi, bu ngeen seetloo Dakar ak li ko wër, li ñu fiy tuddee sëriñ lu ndaw la, lu néew la. Man sooy bu ma leen di faral di wooye sax marabu tradipraticien, te loolu sax mooy tur wi dëgg.
Loolu yoon.
Mais bu ñu nee sëriñ si tey, nga dem ci koo xam ne mënul bind turam, nga dem ci koo xam ni moom nee na day faj ay ngóora sax, te jabar ja nee na day gaaw a daanu. Nga dem ci koo xam ne nee na day utal nit këyit, te daaw bare mi ngi ut këyit, yow xam nga ci dara. Am na ci koo xam ne ñoo mujjoonte ci dara dara di ko wutal ay këyit, fu ne mu dugg fa. Ñooñu dañ fee bari quoi, ay ñoo xam ne ay tappalekat lañ ci réew mi lañ nekk. Tey nag ñaar ñi nga xam ne moom la ñu jël, Baye Assane, muy Kounkandé ak beneen sëriñ bi, man xaw ma sax turam, dafa am lu ñu waxoon ci combat Eumeu Sène ak Lac de Guiers.
Kounkandé
Pour bañ a tooñ nag, dinañ leen woo. Dinañ woo Kounkandé, dinañ woo beneen sëriñ boobu, ba xam ndax ah ñi waxoon loolu dinañ teg seen éléments yi, après ñu ñëw ci Baye Assane.
Ah waaye sëriñ bi ñëwee loolu ñoom leen di wax li ñu waxoon daa amut.
Ah.
Comme Babacar ah. Kenn ku nekk lu mu si waxoon.
Sénégal kay, Sénégal bari na ay fenkat de, Sénégal gii.
Waaye déet, waaye sax waay lu ñu si waxoon ñoom.
Kounkandé dafa am lu mu waxoon. Beneen sëriñ bi am lu mu wax. Bu yàggul nag am na benn émission bu ñu fi doon def fii ci GCB, jotoon nañoo jéem a woo Kounkandé, waxtaan ak moom. Ginnaaw bi nga xam ne man sooy bu bokk naa ci ñi nga xam ne fii ci Sénégal, lu baree bari ci ay jafe ci jafe-jafe waa bitim réew ak fii ci Sénégal dinañ di ma ko diis. Defe naa ni boo jëlee ci Sénégal, Ahmed Aïdara, Mamadou Ndoye Bane, Souhaïbou Diop mooy ñetteelu nit bi nga xam ni ña ca bitim réew bari na lu ñu leen di kalaame: diw lekk na sama xaalis, jëlatuma téléphone.
Waaw, loolu moom bari na moom.
Loolu bari na.
Bari na.
Bari na lu ñuy kalaame: Souhaïbou, diw daf ma doon ñaanloo, jël na sama xaalis, jëlatuma téléphone. Bari na lu ñu lay wax ne la diw daf ma génneloo ay, xam nga ay sarax yu golo, xam nga ne Baye Assane Mesere ay golo. Wax dëgg Yàlla, ay golo, golo ku la koy génneloo sarax, Baye Assane?
Non, golo bari na lu man de.
Waaw, non, weddi ma ne am na lu man, mais sëriñ boobu di génneloo ay golo, ay 10 golo, ay 20 golo, ah mi ngi bëgg a rey moodu moodu yi. Barki dem lañ ma booleeg moom, man leen yéen sëriñ ñooñu ngeen jàpp ni ay Yàlla lañ ak ah ay petit jëlañu ba bu ñu leen defee ak caay-caay mun leen a waaxu ba section de recherche gee, ngeen dem porter plainte, ngeen bàyyi leen ñu leen di menacer, di bind ay paaka ci seen tur yi, di bind seen tur yi, di leen ko envoyé naan dama lay rey. Fii ak demu leen ba génne loon seen xel mi ni ay nit lañ, ngeen dem kalaame. Man sooy lu ma ci man liñ may boole lépp su ma ko tegee, wax dëgg Yàlla ma sikk.
Mais nag gaa mel ne gaa yi ñaan la ñuy wax de, ñaan, dama lay ñaanal.
Waaw.
Dama lay ñaanal de, xanaa amul ngaañ.
Déedéet, waaye Assane, non, comme par exemple man damaa ñëw ni la: Assane, portable bii laa soxla. Jot ci, nga ni ma mën naa fexe ba nga jot ci.
Waaw.
Ñaata laay def ba ma jot ci? Nga ni ma indi 2000, ma jox la 2000.
Te jotoo.
Te jotuma ci téléphone bi.
Waaw, boobu.
Bu dee dama jàpp ni da nga maa nax, damay dem de kalaame la. Waaye man sooy bu liñ may jox lépp, su fekkee ba bëgg naa ko régler, mënta nekk. Man mënu maa teg élément yëpp. Li ma man rek mooy léeg-léeg ku ñëw man la demal nga waaxu ba section de recherche wala nga police ba la gën a jege, nga déposer sa plainte. Ñu ci bari duñu tus, duñu dara, dañuy nappee, dañuy dóor ay dóor kat moo ci ëpp, parce que fii am na ko borom golo golom golo yooyu. Ba mu génnee kaso yàggul. Waaw, moom muy seetaan xam na borom golo yooyu, kooku di génne loo sarax golo yi.
Xam nga kaaraange gi xaj na daal kii si moom.
Daa lan?
Xam nga xaj na am na ñoo xam ne saatu mënut a wat boppam quoi. Xaj na loolu la rek.
Léegi Baye Assane, dinañ teg élément wu Kounkandé. Wala non, keneen ki la ñuy njëkk a teg. Defe naa mi ngi tudd Cheikh Omar, xaaral, mi ngi tudd Cheikh Omar Thiam. Borom Hijaaba, borom ijaaba. Ijaaba nag boo ko déggee ci ñaan, maanaam ko loxo bi, maanaam da ngay dégg ñaan diw amul ijaaba, maanaam daal lu mu bind, lu mu ñaan, lu mu xaatim dana nangu, mooy borom ijaaba.
Kon moom ijaaba nee na.
Waaw, léegi Serigne Cheikh moom dafa am lu mu waxoon, dinañ ko déglu après. Bu ñu paree moom la ñuy njëkk a woo. Bu ñu paree dinañ woo Kounkandé, xëy na dinañ amal ay lay la ñu waxoon. Kii nee na jinneem ju ñuy wax xaw ma lan tabaa moo ko wax. Kounkandé nag moom néewul jinne, waaye am na lu mu wax.
Da ko war quoi.
Da ko war. Léegi ba Assane, kon nañu déglu mara bi, mooy Cheikh Omar Thiam. Bu ñu paree daañu ko woo, seq ak moom ay laaj ak tontu. Ayca.
Lamb jooy noonu, wax dëgg Yàlla, lu ñu si sama jinne ji wan di Karang Taba dafa leer, mooy Diène Kaïré ak Modou Anta. Combat boobu man victoire laay man laay wax. Waaw, Karang Taba nee na Modou Anta day daan Diène Kaïré.
Modou Anta ak Diène Kaïré, ku daan?
Diène Kaïré daan.
Diène Kaïré moo daan.
Waaw.
Moom nee na Modou Anta daan.
Waaw.
Ayca, on continue.
Day daan Diène Kaïré.
Jël bu set wecc, loolu dara du dindi.
Karang Taba si jinne ji moo la ko wax.
Eumeu Sène day daan Lac de Guiers jël bu set wecc, te loolu dara du ko dindi. Waaw, waxoon naa ko lamb yële passé di.
Voilà, Assane nee na.
Kaa bi critique na de.
Ah, kaa bi critique na. Ñi mu waxoon ñëpp, ñi ku ci ne da nga am defet.
Waaw, jinne ji kay da ko mbas.
Léegi xaaral kon ñu tàppee numéro Cheikh Omar Thiam, borom hijaaba, ñu xool ndax am na ijaaba wala.
Waa, di rocci piis bi.
Daa rocci lan?
Damay rocci piis bi rek. Kii ni muy xoole waa koñ ba. Ni muy xoole waa koñ ba ak ñi ko doon.
Non, mën naa am amal na ko ay lay. 48 97.
Ah, lii de xanaa du montage.
Ah, léegi nag.
Est-ce que du montage?
Haut-parleur lañ koy def.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Ah, pour le moment.
Votre appel ne peut aboutir.
Sama bi pour le moment rek.
Jot ki ngay woo jafe na.
Dana jafe.
Non, Assane, waa ji dana jël.
Lii mënoo ko def ba pare di wàcc sa numéro bi muy dox.
Waa ji dana jël de. Su ma nee la waa ji dana ma jël rek, dana ma jël, parce que Sénégal nag.
Jot ko jafe na. Dégg nga.
Jafe na fi mu toll nii.
Dana jafe. Kii si bi numéro bi mënut a doxati.
Votre
Ndax xam nga ni numéro bi il faut gars yi dañ ko si woo di ko may dédicace.
Votre appel ne peut aboutir.
Est-ce que xam nga loolu?
D'accord.
Gars yi dañ ko may ko dédicace de.
Léegi maa ngi ñëwaat léegi ci Cheikh Omar, parce que Assane am na ay détails ak développement yu bari yu ñu ci bëgg a def.
Xoolal gars yi di reetaan Cheikh Omar, gars yi yërmande boobu.
Gars yi bàyyi leen reetaan yi.
Ah, ba bàyyi leen Cheikh Omar mi rocc na piis bi de.
Kounkandé mi, Assane, bokkoon na ci sëriñ yi nga xam ne GCB mas na leen a tourneel.
Moom Kounkandé.
Kounkandé mi, yow yëg nga ni mas nañ koo jël.
Kounkandé. Man gisuma ko si seen bi de.
Teet, waaw, man du ma seen bi du ma ci bàyyi Assane. Koo xam ne dafa am lu ñu ma signalé ci moom, te muy ay mbir yoo xam ni dafay gaañ Sénégalais yi, te man ma ci am part de responsabilité.
Mais buñ la signalé, ndax gëstu nga ba xam lañ lay signalé am na wala amul?
Ba gëstu naa, man moom damay gëstu nag.
Gëstu nga ba xam ne.
Assane Mesere du ñëw rek.
Maam daa mënut wala day arnaque?
Waa, arnaque am na ci. Xam nga ñàkk man mooy lan? Mooy man ma dem jëfloo, man musuma koo liggéeyloo.
Mais gars yi wax ne nañ man na wala.
Da Assane, ay nit daal ñooy ñëw ni ma diw dañ koo jox suñu xaalis. Su boobaa man xam nga lan mooy sama yitte? Ana preuve yi? Nga indil ma ay facture, man na loolu doyul de. Nga indil ma ay capture d'écran, man na loolu doyul de. Nga indil ma ay audio yoo xam ne yéen ñaar yéen a échangé, mu wax nga dégg.
Dëgg la.
Su ma jotee ci loolu itamit, am na boo xam ne dama ko woo sama bopp, ma woo ko moom Kounkandé, ma ni ko am na ay éléments yu indi ci Walfadjri wax wax nangam. Mu ni ma dañ maa piraté.
Dañ ko piraté.
Ma bàyyi mu jàll. Mais éléments yi di répété wu toujours, loolu xaaral ma ñëw ñu déglu ko ba pare. Kounkandé am na lu mu waxoon ci combat Eumeu Sène Lac de Guiers numéro 2, après ñu dellu si ko, ñu déglu ko te dellu si waat.
Ay ni ñu xoole waa koñ ba.
Dana dem maanaam yamaama.
Dana dem yamaama. Sama dernière laaj, sama dernière question: Lac de Guiers Eumeu Sène le 4 avril, boobu mooy sama dernière laaj.
Eumeu Sène dina duma Lac de Guiers.
Muy kii lu wax.
Eumeu Sène dina duma Lac de Guiers. Bu waree ko waxee du man de.
Du say wax yow Kounkandé.
Eumeu Sène dana duma Lac de Guiers. Combat bi du yàgg, 30 secondes lay doon. Wasalaam.
Allahu akbar.
Combat bi 30 secondes la wala.
Waxee du man de.
Du say wax yow Kounkandé.
Eumeu Sène dana duma Lac de Guiers. Combat bi du yàgg, 30 secondes lay doon. Wasalaam.
Allahu akbar. Balaa ñuy tàggoo nga wan Sénégalais yi.
Assane mi ngi noonu, Kounkandé mu ni Eumeu Sène dana lan Lac de Guiers jël bu gaaw te du yàgg. Léegi xaaral ma woo Kounkandé.
Ay seconde la ko tënkoon sax.
Xaaral rek.
Loolu xawatul mu dem ay waxtu. Ah, Sénégal gi. Ñoom dañoo bàyyi Yàlla ak mbiram.
Non, xam nga Sénégal ci boppam am na fi benn encore.
Kooku rocc da ko rocci.
Xaaral, yor naa ay numéro yu bari.
Man su ma doon ñoom damay peintuwaat melaat neneen ndax du ma mën a siggi di xool waa koñ bi. Ndax saa boo génne ñaan waaja waxoon na nga ne.
Man ba pare man Sénégal, xam nga lii turam la. Xam nga numéro bi moom ko jox. Voilà, xam nga numéro boobu laa yoroon. Amadou Thierno Amadou Kounkandé.
Noonu la tudd. Est-ce que si kii la xam ne da nga ñëw si moom mu kii la sërkale xam nga.
Si
Xaw ma kii, xaw ma est-ce que mënu la def man di ba jàmm rek la.
Kounkandé, yaa ngi seetaan affaire bi de, jëlal sama appel de, voilà. Jëlal sama appel, mooy li gën ci yéen de. Xam nga Sénégal.
Dalaa yóbbu liste rouge.
Xaaral ma essayé bi ci des.
Numéro yi affiche yi ñii gars yi rocc nañu numéro yi. Gars yi bu ñu muusee xam nga nu ñuy def, sans si numéro peinture wala ñu génn jéem a génn réew mi 2 at doog a mën a ñëwaat, ndax Yàlla dafa am lu mu moome, ñun ñu am luñ moome.
Voilà, mi ngi noonu mbokk yi.
Yooyu yëpp tuut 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 rek.
Xaaral rek Assane, bu soobee Yàlla de di ngeen wàcc askan wi de, di ngeen wàcc Sénégal yi de. Ba pare sëñ bi yow daal xam naa nag gis nga su ma jaaxlee ba jaaxle, xam nga may def, dinaa woo kenn ci ñoom représenté leen, mu wax ak ñoom. Xaw ma sëñ Abdou Aziz Diaw lay doon, xaw ma Ablaye Diop Khass lay doon. Te maa woo Xaas.
Waxal Xaas.
Parce que nag lii xew ci réew mi, ñoom am nañ ci part de responsabilité de.
Waxal Xaas.
Ñoom ba xam ay non Xaas dama ko woogoon sax day yomb, xaaral ma xool, day yomb de. Xaas.
Xaas waxu si.
Ah.
Xaas waxu si.
Non, Xaas. Xaaral rek, Xaas non dégguma ko mu wax de. 405.
Ku si muus daal da ngay bàyyi Yàlla ak Ngay wax say bëgg-bëgg.
48. Xaaral rek.
Kii laa bëgg mu daan, kii laa bëgg mu daan, loolu ñëpp bëgg mën nañu.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Pour le moment.
Votre appel ne peut aboutir.
Billaay wallaay.
Merci. Jot ki ngay woo
Voilà, kooku mooy Cheikh Omar Thiam. Léegi ñu ngi ciy dellu si waat léegi ci kanam Assane.
Sooy.
Ndax lii ñu waxoon sénégalais yi, ndax ay fen la? Ndax jinne jey fen? Ndax dañoo yeb sénégalais yi? Ndax dañoo amul xam-xam? Ndax dañoo gis ni métier bi métier bu yomb la ñu dugg ci? Mooy benn. Ñaareel bi itamit Assane, lenn ci sénégalais itamit xaw ma ndax dañoo bëgg ku leen nax, ma ndax dañoo bëgg ku leen kuy jël seen xaalis. Xaw ma man comprendre tuma sénégalais yi. Nit koo xam ni lu mu wax tey bu subaa nga gis ci ay fen, lu mu la gis wax tey bu subaa nga gis ci contraire. Te toujours toujours boo demee ci ñoom, seen kër yi ñooy ëpp ñu leen di rang. Te Assane, métier ñaan ak ñaanalaate mu nekk loo xam ne lu existe la, loo xam ne ñun donga daara yi nekkoon ca daara ja, ku jaar ci daara xam nga loolu. Ci ay mbir ak yu ni mel. Ci wàllu yu baree bari wax naa la ne la Assane, musuñoo jàng ca daara ja ba jaan ndox suuf laal fa kenn. Su ndox masaana laal suuf, am na lu ñu suñ màggat di bindal ci suñ loxo yi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy fafa kaga ha ibn ak la muy àndal, ak Ibnu haarin Ibnu waarin saarin diidun suqi ak la muy àndal. Bu ñu ko sëñ màggat Fall joxee, nga dem ci taru gerte di ko bokk, boo fekkee jaan lu mu ngande ngande, lu mu rëy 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 rëy, jaan ja du la laal. Loolu ay xeeti xam-xam la. Nga am suuf ci sa bët, nga am loo bind sëlmoo ko, mu deñ, ak yeneen ak yeneen. Assane, tey nga ñëw Dakar gis waajoo xam ni échoué na ci métier moom doon def. Garde corps la woon. Am na fi ñoo xam ne ay garde corps la ñu woon, am na ci ñoo xam ne ay jaaykatu lujum la ñu woon, am na ci ñoo xamante ni bii ay sulaar la ñu woon. Fii taxaw ngeen fi dégg sëriñ mu ni man dama daan naan sàngara, barki de yàggul dara, 5 at ci ginnaaw naankatu sàngara laa woon. D'accord, Yàlla dina soppi nit, mais kooku tey muy ñëw présenté la benn xam-xam bu mu am. Nga gis ko nag muy wax ci làmb di fen, di way daan diw du daan, di way daan diw du daan, di way daan ñu xëlam diw, diw du daan ñu juutal diw. Léegi après Sénégalais yi continuer di insister ci diw moomu le, Assane.
Waaw kay, jërëjëf Soy bu Diop. Ni ma ko waxee woon léegi, xam nga dafa am loo xamante ni Yàlla moo ko moom, am na loo xamante ni Yàlla daf ñu koo jox. Bu ñu yemee si li ñu jox rek du ñu sonn. Yow mi nga xamante ni nit dafa ñëw ni la ñaanal ma, ñaanal ko. Bu dee am mbër la nag, Mu ñëw si yow ni la ñaanal ma moom mbër mi, nga wax ko li nga gis. Loolu sa diggante ak moom la. Mais bëgg a gagner confiance askan wi.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Votre appel ne peut
Voilà, bëgg a gagner confiance askan wi dina tax ngay tànd. Xam nga man démb wax naa fii laataa làmb ji ne laa dëggee rey daan.
Waaw.
Ñu jël vidéo bi partagé ko.
Waaw.
Te loolu man damaa xool analyse yu làmb ji, xool seeni dugg si ak seeni cumeeku. Bu fekkee ne xam nga làmb, am na nooy xalaate rek, da nga jàpp ni kii mooy daan. Mais tey jii moom bu fekkee ni ñoom ñëw nañu laaj leen. Bu fekkee laaj nañ leen, nañ wax liñ xam.
Waaw.
Diw laa bëgg mu daan.
Waaw.
Wala nga ne man de gis diw laa gis. Xawma lu Yàlla lay dogal nag. Waaye diw laa gis ni mooy daan ba bii. Loolu communication la.
Waaw.
Diw laa gis ni mooy daan ba biig.
Assane, dañuy fen. Dañuy fen.
Déedéet.
Gisuñu ko daan.
Mën nañoo wax dëgg sax.
Assane, dañuy fen, gisuñu ko daan.
Non, xam nga jeneer.
Non, Assane, xamul mu mënta comprendre. Mënul, xaw ma ab sëriñ nga, xaw ma da ngay bëgg a doon sëriñ. Assane, gis nga corona bii ñu fii bëgg a rey.
Ana corona?
Mais ana corona? Ñaata baat lañu bakkan lañu wax ne moom moo faatu ci réew mi?
Ñaata bakkan daataa corona?
Waaw, léegi non, dama bëgg a wax rek ci li ñu ñuy déclaré. Mbubb mi ñu sol. Ba bu ñu waxee yow nga jàpp ni Yàlla lañu. Di toog di wax di joxoñ naan nangam dana xew. Bu ñu xamoon ne nangam dana xew, ñu alerté woon lu mel ni coronavirus. Ñu alerté woon li war a xew. Ñu alerté, ñu alerté, ñu alerté.
Lu mel ne
Léegi nag loolu di xew lii lépp, Assane.
Wax dara ab sëriñ.
Non, fi ma bëgg a wax mooy dama ne.
C'est exemple la.
Non, xaaral rek.
Exemple, bu ñëwee ñoom bu ñu xamee ni mbiri balaa mi ngi ñëw, ñu wax ni ngeen moytu ndax feebar bi Buy doon corona.
Waaw, loolu laa doon wax. Waaw.
Mais man ba tey, wax dëgg Yàlla, loolu moom bu ma si balaa ne kenn, ndax ba léegi nii man bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, gisuma fi loo xam ne mën nañ koo signaler ni mi ngi ñëw, ndax dara ñëwagut ci réew mi.
Waaw, kon corona amu fi.
Réew mi Sénégal, dara ñëwagu fi.
Non, waxuma dara ñëwagu fi, dama ne ndax réew mi da ngaa gëm.
Gis nga làmb ji.
Waaw.
Gis nga mitin yi amoon tey si stade bi. Mu mel ne ba Yàlla xujja ba jaan ba sa kees.
Waaw.
Gis nga mitin yi, gis nga lépp. Yaa ngi koy gis te fi mu nekk nii ña daan lim sax tuuti la ñuy lim.
Waaw.
Fi mu nekk nii pëccëxoo bi ni mu amee si réew mi, jaxasoo gi, ñàkk takk masque, làmb ji am. Biñ xëyee daanaka amuñu ay cas.
Waaw.
Te buñ toogee suñu kër jàpp, buñ xëyee ñaata cas mooy am. Am na loo xamante ni soxna bu ay mag jëmm lañ. Xam nañ li xew. Xaj na dañ ko munta wax. Ndax lañ ca mën a fekk.
Waaw.
Te dafa am Sénégal dafa am fu ñuy xaar ak lu ñuy xaar. Mais Yàlla seede na ni soxna bu Jóob fii nga xamante ni mooy réewum Sénégal bi, communication moo fi am bu ñuy amal si sa askan wi. Loolu laa wax.
Aja.
Communication bu ñu amal askan wi.
Mais bu ma ne Mais bu ma ne corona, xam nga fu may waxee?
mënu ma leen a balaame ñoom. Sëriñ si mënu ma leen
Xam nga fu may waxee mooy, par exemple, ndax bi nga dalee ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw ba léegi, mas nga koo dégg ci muy dugg ci nangam dana xew wala nangam du xew?
Du ko kafe sax.
Léegi ndax ñiy jëflante ak ñoom lan lay wax? Ci wàllu leneen lay jëflante ak ñoom. Mais du dugg. Barki démb fii dafa am débat bu ñu doon def ci wàllu benn thème. Bi ma la wooyee ma la sëñ Abdou la ñuy woo. Nga am yoo ma ci expliqué ci loo xam ne du détail sax ab sëriñ warul dugg ci yu mel noonu. Comprendre nga?
Ndeysaan.
Léegi man li ma bëggoon wax ci corona bi, baal ma bañ ma kii. Ñi nga xam ne tey par exemple ñoom ñooy ngand ngandul di wax ne lii la ñu xam, lii la ñu man. Bu fekkoon ne Assane loolu mi ngi ci réew mi, xoolal coono yi ñuy jànkonteel ci réew mi. Mi ngi mel ni la ma doon wax sërif boobu fi taxawoon. Man faruma ak Idrissa Seck, sama yoon ci moom, parce que man du ma ànd ak workat, du ma ànd ak kuy trahir askanam, du ma trahir ko, du ma ànd ak koo xam ne bu waxee lii tey bu ëllëgee du am. Du ma ànd ak koo xam ne bu nee tey président mën na, bu ëllëgee mënut, ay waxam wér, bu ëllëgee mu ànd ak moom. Bi mu fi taxawee mu ni Idrissa Seck du falu, wax ba wax ba ni nanga, man du ma waxantu. Man maa ci njëkk a def vidéo. Ma ne ko Sërif, li ngay wax ni man nga ko, bu fekkee ni man nga ko, say taalibe lu tax amuñu liggéey? Bu dee li ngay wax man nga ko, bu fekkee ne nga doo wax te loo wax mu am, lan moo tax say taalibe di am ay jafe-jafe? Lan mooy tax say taalibe am ay am problème? Léegi nag man foofu laay waxee Assane, dama bëgg ngand ngandalu gi ñuy wane ak rëy rëylu gi ba mel ni dañuy jël place Yàlla teg seen kanam. Askan wi ragal leen, lenn ci sëriñ yi ñu leen di xupp, xaatim leen, bind ay paaka teg ci àlliway xànjar di leen xupp. Loolu laa ni bu doon mën nañu ko, Assane, lu bari li ñëw ci réew mi kon du fi ñëw. Parce que man voilà, maa ngi jégalu mbokk yi, sëñ, maa ngi jégalu ci ki may woo. Voilà, maa ngi tuub, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Soo bëggee dalal bi Ngay dégg, bësal touche étoile.
Voilà. Maa ngi jégalu.
70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Allo, sëriñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi jégalu de, yaa ngi may woo mais dama nekk direct pour nga bañ a insister. Dinaa ñëw léegi, man la soye bu.
Waaw, dama bëgg ñëw ci direct bi, man mii maa ngi lay seetaan.
Waaw, yow ab sëriñ nga, sëriñ bi. Xam nga yow ab sëriñ nga.
Waaw.
Tey jii yéen sëriñ si laay waxal tey jii la, dégg nga ni ma ubbee ak ni ma waxee.
Waaw.
Seen tool yi maam yi ngeen bàyyi ak seen tool yi ngeen bàyyi tey dugg fii jël ay appartement nax sénégalais yi, arnaqué sénégalais yi. Gi sëriñ si nekk tey moom la ñuy waxtaanee ba nga xam ne tey da ngay gis loo xam ne da ngay rus sëriñ boo xam ne day juutal ko diw dee daan combat ba niil 30 secondes lay doon, combat ba mat 50 minutes. Loolu sëñ bi lan la?
Waaw, loolu ci laa bëgg wax.
Ay ci ñëwal.
Sooy bu.
Waaw.
Dafa am loo xam ne nii du xam-xam.
Waaw. Acca, wàññil téléphone bi, wàññil téléphone bi, déglu ci, déglu directement fii.
Waaw, maanaam dafa am loo xam ne nii du xam-xam.
Waaw.
Gis nga, képp ku ko ciy def.
Waaw.
Danga ko ba.
Waaw.
Aalimul xaybu laa yaxshawu illa Allah. Xam-xamu xaybu kenn xamu ko ku duhut Yàlla.
Waaw.
Te dafa am loo xam ne nii, gis ngeen nit ki su ko defee.
Waaw.
Dafa yaakaar ne maanaam boppam lay yëkkati, waaye fekk boppam lay wàccee. Man keroog bi ma jotee ci audio bi, li ma njëkk a wax.
Waaw.
Mooy kii mi ngi tàbbi ci fen.
Mi ngi tàbbi ci fen.
Mi ngi tàbbi ci fen.
Waaw.
Bu waaju jël lamb wala mu def ci taxaw ne diw mooy nu mu tudd. Yaa ngi yàq ay nit.
Dëgg la.
Yow du wala sëñ mbër mi.
Dëgg la.
Mbër mi ci la. Lu ci sa yoon.
Waaw, dëgg dëgg.
Ah.
Dëgg dëgg, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca, mi ngi noonu, kooku sëñ Ablaye la. Tey mbokk yi dinañu woo lenn ci ay sëriñ yoo xam ni ay ñaankat lañu. Sëñ Assane.
Waaw.
Bëgg na maa woo Ablaye Diop Xaas.
Am na solo.
Su ma fi jógee dinaa woo ñeneen ak ñeneen, parce que nag Assane, nañu waxante dëgg.
Waaw, ndax it wax dëgg Yàlla.
Maanaam lii daal, lii am nii daal, wax dëgg Yàlla bëgg naa xam ndax jinne day wore, wala ndax jinne day trahir, wala ndi comme ni ko sëñ Ablaye waxee, ndax ak fen gu ëpp la, wala lan la daal. Man vraiment man bëgg naa ci boo ay boromi xam-xam.
Ginnaaw am nga si responsabilité bu mag.
Waaw.
Si mbir mi. Lii dina si am solo. Xam nga fan yee wax naa la ko, man la bu fekkee da nga indi sa oto ñëw ni oto bi dafa am problème. Waa ji xool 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 ban ne gis naa problème bi. Bu ngeen waxee si problème mun la problème bi de nanga ma koy defar. Nga yëkkati ko jox ko, bu ñëwaatee fekk oto mu baax.
Waaw. Xaaral ma xool. Xaaral ma xool, Ablaye Diop Xaas laay woo nii, su ma ci jógee dinaa woo, parce que nag Assane.
Waaw, na leer rek.
Faaw ñu daal, faaw ñu waxante dëgg.
Moo ko leer.
Ablaye Diop Xaas laay woo nii. Su ma ci jógee dinaa woo keneen. Dinaa woo ñoom ñi nga xam ni ay, parce que dama gis mbëri am nañ ay association. Ñi nga xam ne ñoom ñooy fecckat yi am nañ association. Est-ce que sëriñ si am nañ association yoo xam tey jile ñi dugg seen biir di nax askan wi pare nañ pour dénoncer wala?
Est-ce que amuñu ay groupe WhatsApp? Yaakaar naa am nañ ko de.
Xaas, est-ce que xam na sama numéro bi le? Xaaral ma yónnee ko message ni ko man la Souhaïbou. Bu ko defee après ñu daal di koy jël.
Bu fekkee tudd daa mel ne daa rub seet de.
Ab seet sumbulu ah.
Waaw, ñu koy siyaare bu baax.
Ok.
Ab seet moom da ngay teel a tëdd rek. Wallaay ndeysaan.
Ok.
Di gërëm ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun si commentaire yi, di leen ndokkeel bu baax a baax. Di leen wax ni leen mi ngi noonu.
Wala léegi xaas, comme yónnee naa ko message. Xaaral ma woote ci beneen numéro.
Voilà, kon xëy na.
Dana leer de. Affaire yi daal.
Waaw, ginnaaw daal am nga si responsabilité moom.
Parce que man Sénégal lu mu gàtt gàtt bu ñu ñëwee sëriñ si, faaw ñu ni Souhaïbou, ndax man dañ maa xamee ak ñoom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1. 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Kooku.
Sëñ Ablaye.
Oui.
Ablaye, envoyé naa la message, man la Souhaïbou Ablaye.
Sooy ban la?
Souhaïbou Diop.
Sooy bu Diop ban?
Ah, Ablaye Diop Khass, Souhaïbou Diop, Walfadjri GCB.
Ne ko bëgg ceeb.
Sëñ Ablaye, wuy ma, balaa dara xew nag, yaa ngi direct GCB. Tey damaa ñëw di xuloog sëriñ si, damaa ñëw di xuloog maaraay.
Ah.
Sëñ Ablaye, seetaan nga làmbi ji?
Waa, seetaan naa ko de.
Waa léegi sëñ Ablaye, bi làmb ji passé ne gis nga vidéo yooyu di daw ci réseaux sociaux yi, ñu naan sëriñ bi ne woon diway daan ak diway daan ak diw diw du daan.
Dëgg la.
Waa léegi sëñ Ablaye nag, man loolu metti ma, parce que Yàlla daf ma booleeg tradipraticiens yi ci réew mi.
Dëgg la.
Léegi diw day daan ak diw du daan, ndax loolu rulu sëriñ la ak it jinne jooju ñu naan mooy daan diw moomu ñu mujj ko daan, loolu xam-xam la wala jinne la wala Ablaye loolu lan la?
Sooy bu maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Jaajëf.
Fay bu baax.
Di sant Yàlla, di wax ni xëñ na bañ ci laajee suñu xalaat dinañ la wax.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam ni du xam-xam.
Waaw.
Ndax buñ dee xam-xam ba dugal ci baatin, la mu nëbboo tax ñu ni baatin.
Waaw. Waaw.
La nëbbu nag bu xësee feeñ rek baatin amatul la.
La nëbb bu feeñee.
Baatin amatul.
Waaw.
Te dama ci man mi sax dama ci am kersa, gis nga ñun tey. Mën nañ li leen dem nañ mbër dem na bëri ji, man mi di wax ak yow ci combat bi.
Waaw. Waaw.
Ci ay lu leer, mais du tax tey ma génn, parce que dafa am benn kilifa sooy bi dafa waxoon wax ba am solo.
Waaw.
Daf ne dafa am loo xam ne Yàlla rek moo ko moom. Mu ne mën na laa wan lam lay wan nga teg ci sa bët.
Waaw.
Mu bàyyi ba bis ba mu soppi ko def fa leneen te kenn du ko dindi te ci coobareem lay doon. Mu ne bu fekkoon waxoon nga nag gàcce nga ciy wële te doon nekk ba ngay wax la nga gis moo am.
Wax nga dëgg de.
Waaw, moo tax am na loo xam ne dañ ko war a bàyyi ak Yàlla rek noppalu.
Dëgg la.
Buñ ko bàyyi ak Yàlla nag, gàcce du ci am.
Waaye léegi sëñ Abdou, comme wax naa ni mbëri am nañ association, waykat yi am nañ ko, léegi yéen sëriñ si, est-ce que am ngeen kuréel gu goo xam ne da ngeen koo war a taxawal pour lii am ci penc mi nii mu jógee fi itamit? Parce que tey ñu bare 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 ci sëriñ si gëmatuñ leen ndax façon yu mel nii.
Dëgg la.
Ndax pare ngeen pour taxawal kuréel di fi jëlee lii, wala ngeen contrecarrer, wala ngeen dénoncer?
Waaw, war na mën a am nag, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga tey dafa am benn mbir moo xam ne bu xewee ci ñun, kenn génn ci wax rek. Tey kenn ku ci nekk sëriñ ba nga xam rek di nga ko xoolee, yaa xam na côté boo ko mën a féetale.
Waaw.
Sooy dem na nit ki léegi bu gisee dara wax ko sax ñu féetale la fañ la féetale.
Dëgg la.
Léegi bu demee tey ba sëriñ tey bu gisee lu war a ñëw sax ñimeetu koo wax. Bu ko waxee rek tam ñu féetale nañ ko fële.
Dëgg la.
Sarax sax bu ko sëriñ gisoon wax ko ñu ne ay dóor la. Sarax sax bu ko sëriñ gis ko ñu ne dafa am lu mu bëgg.
Dëgg la.
Kon loolu commencé naa am lu bari lu muy yàq ci ñun te baaxul. Kon jot na nag taxawaay boobu nga wax mu am. Ñu waxtaanaat ci sunu biir.
Dëgg la.
Xam ni ñuy defaat ba nga xam ne tey yu ñàkk fayda duñ ci jëlee sunu lam, parce que yu ñàkk fayda man damay wax ne sax jot mënta weesu lu sa yoon nekkul nga ciy seet.
Voilà.
Loolu mooy jot.
Lu sa yoon nekkul nga ciy seet.
Loolu jot. Parce que bu fekkee yow àdduna yi nit a ngi taxaw nga war leen a seetal, seetaloo leen. Xamu sa doo am jot naa damay seet combat bu ñëwagul kat, combat boobu lu ci sa yoon.
Daa dëgg dëgg.
Ah, loolu nag mooy jot gi rek. Xam na nag léegi ñooñu dañ leen di ñaanal ñu ñàkk jot rek.
Waaw, dëgg la.
Am naa yàqin bu ñu ñàkkee jot moom incha allah dootuñu waxati ci liñ leen dugalul.
Mais vidéo yooyu yow jotoon nga ci vidéo gaa yooyu?
Waaw, xam nga nag comme ñun.
Waaw.
Li ñu daal da ngay gis dañuy jël di ñu envoyé.
Waaw.
Comme moo lay wan lim ñuy daal noonu la ñuy méttee, parce que tey benn journaliste bu kii rek képp kuy journaliste am dina ko yëg.
Dëgg la.
Waaw, ñun noonu lañ mel nag, noonu lañ ma ko envoyé, ma am ci gàcce te dafa am kii yoo xam ne sax sooy bi da nga ciy ruus, xam nga karantaba baat boobu.
Waaw, dëgg la.
Ak ko sori turu jinne.
Ah.
Wallaay barke yonente bi.
Karantaba du jinne.
Ak ko sori turu jinne. Man damaa yaakaar dégg may tooñ naan waa ji est-ce que juddoowul Gambie, xam nga Gambie dafa am dëkk bu ñu naan Karantaba.
Waaw.
Man mii di wax day te dëkk boobu laa amee kii.
C'est
Pour wax la dafa ruslu daal, dafa ruslu. Dafa ruslu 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 ba maara day tal. Te làmb ji ma wax la ci ku ci bàyyiwul di tiitaroo ay jinne sooy bu toujours yaa ngi ci gàcce.
Dëgg la.
Sooy bu ji nga nit waxuma la woon sax de moom day xool te du gis.
Ah day waaw d'accord.
Sooy bu da nga xool ci nit ñi rek ni ñu wutante pouvoir yi ci ñoom noonu la wutante, bii jinne day gis lii ku ko ëpp doole def lii, mais am na ci loo xam ne lépp day delluwaat ci Yàlla.
Dëgg la.
Kon daal boo muusee, xam li ngay xam te def sa ñaan te toog seetaan sooy bu comme ñëpp, ku daan nga xam ni kii la Yàlla jox ndam, jeex na.
Am na solo Diop.
Jërëjëf.
Aywa, bii nag sama numéro la, xam naa ni moom da nga koo xamul moo tax nga yéex a jël.
Waaw, xaw ma ko nag moo tax, mais dinaa ko enregistré.
Maa ngi lay yóbbante nuyoo ci suñu soxna si Sumbulu Bàcc li.
Dina ko déggee incha allah.
Aywa Ablaye, ñi ngi jégalu nag ci niñ la bette ci direct bi, mais tey moom damaa mer moom moo tax ma def nii.
Non, amul benn problème.
Su ma fi jógee keneen laay woo, parce que tey sëriñ si laay topp di leen woo.
D'accord sëñ bi, d'accord, amul benn.
Aywa, jërëjëf sëñ Ablaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baye Ablaye, dégg nga Baye Assane, Ablaye Diop xaas a ngi noonu.
Waaw, wax na lu am solo.
Voilà, defal ma fii numéro sëñ Abdou Aziz Diaw. Mbokk yi mi ngi noonu. Kon tey li ñu fas yéene waxtaane daal mooy dafa am loo xam ne mbokk yi dafa war a doy. Mooy daal naxe gi nga xam ni souvent dafay am te dara du ko indi nag lu dul ni di tàndale ci ay turu jinne, di tàndale ci ay yu am, di tàndale ci ay fee yoo xam ne ci ngay jaare ba sa tur jóg. Man damay wax ne suñu yaay jooju di Salbe Ndom, su muusoon, su ma doon ay conseil am, jour ba mu ne Balla Gaye 2 dafay daan Yékini, yëf yi mujj tombee noonu. Gis nga su ma doon moom keroog laay pare ci mbiru làmb. Waaye gis nga boobaak léegi li fi amaat. Suñu yaay bu ne kii mooy ah kay, kii mooy daan, kii du daan. Lu mu fi waxoon Modou Lo ak Eumeu Sène, dañu mën Eumeu Sène mooy daan. Ñu mujj daal di daan Eumeu Sène tegal ko 16. Ah, booy bi ci des ci moom itamit amatuma numéro, mais booy boobu noonu, booy boobu doon lekk kaas bi 2STV. Booy boobu te ma dara loon ko Soppi FM. Booy boobu di kii lëg daawur, booy boobu ñu naan lëg daawur, xam nga dalaloon naa ko foofu la ci Soppi FM. Ci laa ko tegaloon kaa yu bari yi nga xam ne waxoon na ko fi te amul. Mu ne nag sénégalais nañuy bàyyi yu yi amul yi ñuy lim. Yow mi da ngaa gis numéro sëñ Abdou Aziz Diaw?
Waaw, man numéro bi man dama mi ngi nii 71 87 63. 571 87 63.
Mi ngi noonu. Tey ji daal dinaa woowaat Kounkandé léegi ba xam.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Ah.
Votre appel ne peut aboutir. Merci.
Loolu du ko ci génne. Sëñ bi yaa fay sa téléphone. Madame Diaw laay woo, madame Diaw laay woo. Loolu du ko ci génne de.
Abdou de ndeysaan nde baax gi da ko ëpp doole.
Loolu du ko ci génne.
En tout cas daal.
Loolu du ko ci génne. Madame Diaw laay woo.
Waaw, ko ba xam war nañoo bàyyi xel askan wi de.
Votre correspondant ne peut être joint pour le
Xam nga sëñ Abdou moo ko fay. Xaaral yow un laay madame xam nga ñaari madame la yor, beneen bi laay woo.
Daw na dem de. Est-ce que bu ndaw bi du daw dem wax ko te ko fay sa téléphone?
Te dañuy waxtaan rek. Xaaral ma ñëw. Kooku si sa zéro bi.
Baal rek.
067 bi xam.
Baal rek. Mbokk yi, mi ngi noonu, taaxeelu leen tuuti, dinañ ñëwaat woo Kounkandé après ñu daal di dinañu voilà.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Yàlla jële fi jafe-jafe yi. Yàlla aar ñu, sàmm ñu, te jéggal ñu bàkkaar yi, te defal ñu mujj gu rafet, te yokk ñu suñuy xéewal.
Muccagu leen de. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum madame Diaw.
Waaw.
Jox ma monsieur Diaw. Jox ma sëñ Diaw, jox ma sëñ Diaw, dama ko soxla léegi, c'est urgent. Waaw. Du rëcc de. Rëcc na.
Ba fatuwut te muy da mu nekk si kurus ga moom daanaka du tàggu kurus moom.
Asalaamaaleykum sëñ Abdou. Sëñ Abdou.
Asalaamaaleykum sëñ Abdou. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon sëñ bi xam nga mi ngi doon seetaan.
Allo.
Sëñ Abdou, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, sang bi Diop, na ngeen def?
Baay, am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi gërëm Yàlla bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax Diaw. Yaa ngi direct nag ci GCB. Woo nañ léegi Ablaye Diop Khass, Serigne Ablaye Thiam itamit woote na, ñoom ñëpp di ay tradipraticiens. Li tax nag ñu def vidéo bi mooy li ma metti metti Baye Assane, metti mboolem koo xam ne métier ñaan, maanaam ñaan sa métier la nga yore ci li nga xam ne lu wér la. Ñu gis nag ay sëriñ yoo xam ni dañuy jël, dañuy wax ci làmb wala ci football naan nangam day am, nangam day am. Tey nag loolu metti ñu bañ ci def vidéo. Yow en tant que sëriñ bi nga gisee vidéo yooyu, nan nga ko jàngatee? Ñu doog a ñëw ci ndax jinne day wax wala jinne bu dee wax lu tax muy wax ëllëg leneen di am.
Waaw, alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan CCB yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax seen liggéey si réew mi.
Jërëjëf.
Di ziyaare bu baax kilifa kër gi soxna bu Jóob, di ko jox wàccuwaayam, di ziyaare bu baax ba Assane Mesere ak képp ku nekk si ginnaaw liggéey bi.
Jërëjëf Diaw.
Waaw, di am gàcca ak tiis lool. Ndax alquran dañ ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Doomu aadama lépp loo xam ne amu si xam-xam amul droit wax si. Bu lépp looy jëfandikoo loo xam ne amoo si xam-xam, laajal ba am xam-xam, xam fi ngay teg sa tànk toog see kàddu. Waaye nit fii ak mi ngi kàddu lu mu xamul, gàcce ak defe rek si lay dëkk. Waaye nag sëriñ si bi ñu bëree bëree bëri ñu lu ñu tàddal si métier mi. Duñ yër di wax, duñ yëg di wax.
Ah, du ngeen yër wax, du ngeen yëg wax. Lambatu di wax.
Loolu nag moo daaneel ñu bëree bëri bëri, te loolu musiba la. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim, dafa bëri si métier mi lool.
Di wax loo xam ne mu ngi ca làmmiñ ma te gëmoo ko ci sa xol.
Dafa bëri si métier bi trop. Di wax loo xam ne da nga toog rek ñu taajal la ceeb bi neex nga lekk sa biir fees, nga raay sa koll di wax loo xam ne tegoo ko fenn. Dëgg dëgg da ngay wér wér Yàlla ne lii boo tëddee doo mën a nelaw. Sëriñ dafa am foo xam ne mbiram yoonam nekku fi.
Waaw.
Mbiru caaxaanu àdduna yoonu sëriñ nekku fi. Sëriñ lim xam mooy bu ko nit bettee ne ko defal ma ñaan ci nangam ak nangam, na si def lim man, li si def mu bàyyi ko Yàlla. Waaye li si mënta xew mooy wuññi xaybu. Bépp sëriñ bu naree wuññi xaybu ak ku mën a doon ne la wér na wér Yàlla day fen. Waa xaalimul xaybi falaa yushiru ala xaybi ahada. Yàlla xaybu da amul, da ko ëmp jaam yi.
Est-ce que
Lu dul ñenn ñu mu xamee xaybu, ñenn ñu mu xamal xaybu. Te ñoom ñu ñuy compte lay si doon si alam bi.
Est-ce que
Waaye na la wér wér Yàlla na la biñ la mékkee micro nga nar a wax luy xew suba. Ak ku mën a doon tëddal na ko da ngay fen.
Est-ce que
Ñu xam loolu duñ nekkati mukk seen làmmiñ bi di wax yoo xam ne wax ñàkk ko fayda la. Yal na Yàlla musal ñu si loolu.
Amin yaa rabbi. Ah, doomu aadama bu tegee tànkam fi mu ko war a teg moo gën a for jinne.
Ko war a teg. Yow jinne ak leneen lu dul jinne, tey surga lañu war a doon.
Dëgg la.
Waaye di pouvoir damaa am jinne te ngaa pouvoir am doomu aadama moo gën nga am jinne. Nit ñi dañuy sonal nit ñi rek, nañ bàyyi yooyu yi fi caaxaan la.
Dëgg la.
Nit moo gën a foor jinne. Waaye buy man booy uti da ngay uti li gën.
Waaw.
Bàyyi uti la bañ a uti lañ gën. Man am Assane Mesere moo ma gën a am jinne.
Ah.
Amul benn werante.
Ah, Assane Mesere lu mu la mën a defal te jinne yi gaa yi nee nañ ñoo lay wax li xewul, li war a xew.
Wax ju bëri rek. Wax ju bëri rek.
D'accord.
Képp koo xam ne mi ngi nekk si fu mu mën a doon di mbubboo damaa am jinne, bu tëddee ne ko da ngay fet.
Ah.
Ma uti nit ñi moo gën ma uti jinne.
D'accord.
Dañuy sonal seen bopp rek.
Léegi yow sëñ Abdou, bu mbër ñëw jox la wala supporter ñëw jox la ay millions yi la damaa bëgg nga defal ma sama mbër mi daan wala nga wax ma kan mooy daan, léegi looy def?
Amaa mbiru lépp loo xam ne xewagul. Sëñ Abdou du fi yëkkati làmmiñam ne lii mooy xew. Li sëñ Abdou lu mu am mooy tàll loxo ñaan Yàlla. Bu ko Yàlla nangulee, alhamdulilah.
Waaw.
Kenn amul benn wëllu wala benn mbindeef moo xam ne am na droit forcé pew Yàlla bi amul. Nit ñi seen làmmiñ yi rëy rëy rek ñuy wax. Doomu aadama bu defee li mu war a def digganteem ak boroom, li si da ko bàyyi Yàlla.
Dëgg la.
Waaye lii moo nar a xew ak lu nar a xew lu xewagul. Dëgg dëgg jëriñ nit ñi di dugg seen làmmiñ, gàcce rek lañ ci jëlee.
Am na solo.
Doomu aadama daal bu tàllee loxoom ñaan Yàlla, li ci des na ko bàyyi Yàlla. Kenn amul droit fi forcé pew Yàlla bi, kenn mënu si dara.
Dëgg la.
Nit ñaan rek la am.
Dëgg la.
Yàlla mooy nangu.
Yàlla mooy nangu.
Waaye lii mooy xew forcé, lii mooy xew, lii mooy xew, jinne ma ko wax, rab yee ma ko wax, malaaka yee ma ko wax. Ñu fi naxantale rek amul njëriñ.
Amul njëriñ kay.
Nan jaamu ji Yàlla, lu si dañu bàyyi ko suñu borom.
Léegi yow vidéo sëriñ yooyu nga jotoon ñu naan kii mooy daan, kee mooy daan, bi nga ko jotee yow noo def? Da ngaa woo sëriñ ba ni ko lii bu mu amati wala da nga ko naqarlu wala?
Waa ruusi rek, xam nga du ñoom sëriñ si nga xamante ne ñëpp ngay gis, ñëpp nga xam, du ñun ñëpp ñoo xamante suñu biir. Waaye am na ñoo xam ne amuñu relation.
Waaw.
Waaye léeg-léeg ne ku am soxna.
Waaw.
Am njaboot.
Waaw.
Am ñoo xam ne yaa ngi sóoraale ni ñu la war a seetaan te ñu nekk sa famille. Waroo doxalee yu mel nii.
Dëgg la.
Am na loo xam ne daal gàcce gàcce à vie la. Heure boo ko seetaanee da nga xam ne lii tey la xew.
Dëgg la.
Loolu musiba la si sëriñ.
Am na solo.
Nañ defaraat bu baax communication yi. Te defaraat toogaay yi. Te bañ a forcé pewu Yàlla bi.
Am na solo.
Waaw, nañ ñaan Yàlla rek.
Amin Jaw, jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf sëñ Souhaïbou Diop, kontaan nañ bu baax.
Aywa, bég nañu bu baax. Yow moom yàgg GCB yéen a ànd ba léegi, macha Allah, nga bokk ci royuwaay yow itam.
Tabaarakallaa, seen liggéey la rek.
Moo tax lépp lu laal seen métier daf may metti parce que man ci yéen laa bokk.
Wallaay ñun ñëpp lay metti, ñun ñëpp lay metti.
Aywa, jërëjëf Jaw.
Jërëjëf sëñ Diop.
Ayca, mi ngi noonu Baye Assane.
Jërëjëf.
Amin, jërëjëf, jërëjëf. Mi ngi noonu sëñ Abdou Aziz Diaw, mi ngi noonu ak ñu ngi nuyu madame Diaw, madame Diaw numéro 1 ak 2.
Mu mu ndaw.
Waaw, ak jarbaatam ba nekk ci biir. Kon Assane mi ngi noonu, Kounkandé dinaa ko woowaat ba xam dinaa ko jotaat. Ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mara boobule 397 la kii la ci des duma ko wax 60. Waaw, mi ngi noonu ak la ci teg mooy 60. Waaw, mi ngi noonu. Voilà Kounkandé, voilà. Xam nga ni lii sëñ bi suba nga ñëwaat toogaat fii naan pays.
Kan ma la wax dana toogati jàkkaarloog askan wi.
Suba mu génnaat da koy utal ay lay. Xam nga lu ñuy def? Dañoo yeewu nag, ma wax leen. Gis nga luñ koy jiiñ? Dañ naan dañoo génnewul sarax. Ñaata sëriñ ñoo fi ñëw paccal forox?
Mais xam nga buñ ne
Waa xaaral ma wax la rek. Ñaata marabu tradition ñoo ñëw paccal forox ni nangam day am, bu loolu amul. Xam nga lu ñuy wax? Sarax ba génnewuñ ko. Waxoon naa nañ génne sarax bi, sarax bi génnewuñ ko. Mais pour lan?
Waaw, xam nga tey ji bu fekkee dañu kii mooy daan bu génnee sarax sàngam.
Xaaral ma ñëwaat.
Xam nga loolu lay la. Kii mooy daan bu génnee sarax sàngam.
Yow Assane, est-ce que doob sëriñ sax?
Non, xam nga communication dafa
Ñaanal daal ci wàllu jëkkër di dégg naa moom aay nga ci moom.
Waaw, wàllum jëkkër ak
Loolu de moom xam na.
Votre correspondant ne peut être
Xam nga ni Cheikh Omar borom lan?
Saa kii
Ijaaba, borom ijaaba. Cheikh Omar yow war ngaa, Cheikh Omar yow ijaaba ijaaba.
Yërmande waaye kii kanam gi daa xaw a lewet de.
Kanam gi?
Daa xaw a lewet. Nañ ko yërëm tuuti rek, kanam gi daa xaw a lewet daal, macha Allah.
Léegi d'accord, léegi kan lañu war a woo?
Kii di Sëriñ Adama Kan la.
Mooy Waaw, léegi xaaral.
moom Mara la. Macha Allah, gi nga mooy borom pofteen gi.
D'accord, léegi xaaral Assane. Léegi nag ginnaaw bi sénégalais yi woo nañ Ablaye Diop Khass, woo nañ Serigne Abdoul Aziz Diaw, Serigne kii woote na jël. Voilà, ñu baal ma ñi nga xam ne ñoom ñooy woote du ñu mën a jël appel. Serigne Abdou Baaxe ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Mbacke Balla.
Abdou Baaxe.
Waaw, Serigne Abdou Baaxe Mbacke ñu ngi ko nuyu bu baax, Mbacke mi ngi woote. Xam naa ni émission bi tey amul appel. Léegi Ablaye Diop Khass, Serigne Abdou Aziz Diaw, Serigne Modou Ladiane, Serigne Ablaye Thiam, Baye Cheikh Fall ak Serigne bii ngay wax mooy Serigne Adama Kane.
Baye Cheikh Fall.
Fii ak ay quelque temps lii buñ ci jógul, ñoom dinaa leen porter plainte.
Te loolu kay yow yaa si war a jóg.
Man mii?
Non, yow yaa si war a jóg, mais pas ñoom. Xam nga ñoom it liñ man mooy toog seenub der.
Li ñuy wax askan wi, askan wi di ko gis. Seen diggante ak ki leen di jox. Mais niñ ko waxee léegi, ñaanal koo xamante ni fayul la, ñaanal koo xamante ni xamul la, wala nga wax ci luñ la fayut, loolu mooy erreur.
Voilà, léegi nag ñu dem, léegi nag ñu dem.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1 juróom-ñaar.
Allo.
Allo, bismillah. Allo, oui.
Way Fay, na nga def?
Sant Yàlla baax a baax, Diop.
Yow dey lëng nga mbër ba taay yóbbu ko ci sëriñ. Yow dem ngeen ci almeeri ba taay suul wala ngeen sulli wala ngeen gas wala ngeen roof wala ngeen aj.
Bul ne ba taay bëriwul de.
Ci gàttal sooy bu.
Waaw, dem ngeen te xaaral rek ma ñëw rek fay bu ma njëkkantoo. Léegi nag. Yéen sëriñ si, maanaam lu tax sëriñ si di wax ci làmb lu ñëwagul ak it ndax yéen daal man bàcc yéen ñi ci ahlu làmb daal vraiment tey yéen a moom bis bi. Sëriñ saa ngay wax fee, yéen a ngay bàkku fële, yéen a ngay suul, yéen a ngay lakk, yéen a ngay aj. Ayca bàcc bu dongali.
Waaw, loolu maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokki internet yëpp.
Jaajëf.
Di nuyu sama waajooju taxaw noonu, ruubekat boobu.
Waaw.
Mais ci gàttal sooy bu. Man mii fanaan naa ci kaw garab goo xam ne ni garab gi ci biiri almeel la nekk.
Yow mi.
Yor gàllaaj fanaan ci ba bët set. Fekk boobu sama benn waaye doon béré. Mais ma nettali la benn anecdote boo xam ne pour ma wax la sëriñ si seeni wax ñu ci bari taxawul.
Waaw.
Dama am sama benn waaye bu musa am combat, maa ngi moom ñu ànd dem ci àll bu sori, jarul may tudd dëkk bi.
Waaw.
Bi nu demee, sëriñ bi ñu booleel daf ñoo jëndaloo bool bu bees, ñu jox benn waay 800 mu dem jëndal ñu bool bu bees ak benn butéelu Evian.
Waaw.
Ñu ñëw mu sotti butéelu Evian bi ci bool bi ba mu jeex tàkk.
Waaw.
Daan ni xam nga li bool bu bees la, ñu ni ko waaw, mu ni lii ndox mu bees la, ñu ni ko waaw, mun dama leen di wan combat bi.
Ah.
Barke Seexul Xaddim.
Waaw.
Mu def ay yi muy def, def ay affaire am, ñaan ay affaire am, ñaan ay affaire am, tegal ñu combat bi ñu koy seeraan ci ndox mi.
Non, attends, bàcc, sëriñ bi tegal leen combat bi dawagul.
Darajey Seexul Xaddim laa la wax.
Mais ma
Man naa laa jox, xam naa ni kooko war naa làqu léegi, waaye mën naa laa wax fan la ak njabootam. Xëy na dañuy waxi internet ak yooyu, damay bañ mu déborder.
Léegi la lan nga ma bëgg a wax foofu kon?
Li ma la bëgg a wax, déglu rek. Bi ñu wanee combat bi ñuy bëri ba sawaay daan.
Waaw.
Sawaay sama mbër mi ma àndaloon.
Waaw.
Moom moo daan. Bi ma génnee man, ni ma bi ma jógee ci dëkk boobu ba ni ma yegg si Dakar, damaa lu ndax musumaa gis lu mel noonu ci àdduna.
Waaw.
Léegi mu fayeeku sawaay 6000, 30 000.
30 000.
30 000, waa ci jamono jooju nag xaw na yàgg, ndax li ma la wax vers les 2001 2002 la, ndax boobu ay jeunes lañu.
Waaw.
Sawaay génne 40 000 fay ko ndax kontaan gu mu kontaan. Gis nga bi ñëwee jour làmb ja.
Waaw.
Sawaay dañ koo dóor mu daanu. Barke Serigne Touba, dañ koo dóor mu daanu.
Léegi ki ñu wanoon combat bi ni ko yaay daan, moom lañ dóor mu daanu.
Maa ngi moom ñoo ànd ak chauffeur bi ñu jëloon. Ñu wan ñu combat bi, ñu seetaan ko ba mu jeex tàkk. Ma yéemu ci Yàlla, man bi ma xsee damaa xaw a sax feebar, ndax xam nga lu mel noonu xajut ci boppu doomu aadama.
Dañoo bémpeñ. Wanuñu leen combat, da ngeen a bémpeñ.
Bàcc, yéen dañu leen a njabar, yéen seen bët lañ gëlëmal ngeen naan fi ay.
Moom laa la wax ni léegi nag gis nga ñii fi nekk nii, ay kunkaande ñi ak ay gars yi di wax nii.
Waaw.
Ñooñu xam nga ñan lañ jaaxal. Booy supporters yi, mais ñi nga xam ne xaw nañu yàgg ci njaw tuuti xam nañ luy njaw.
Waaw.
Sëriñub làmb daa am, te sëriñub làmb lu muy am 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 toog di wax. Maa ngi dégg sànq sëñ Abdou Aziz Diaw di ko wax.
Waaw.
Nit ku nekk da ngay bàyyi Yàlla moom. Yàlla kenn, Yàlla paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Waaye sëriñ boo xam da ngay reere say ginaar ba regg, raay sa kol, toog sa waay ñu dëkk la micro yi nga naan ay kiyey daan ak kiyey daan. Kàcc rek, kàcc bu la ci kenn jëlee.
D'accord.
Ñoom ñëpp ay kàcckat lañu.
Waaw, dëgg la de, parce que lii xew moom gàcce la. Yow bàcc, yow yaa ma envoyé sax dem vidéo yi.
Maa la ko envoyé.
Voilà, parce que man gàcce laa ci am bàcc ci nangam day am du am, ëllëg nga mën a ñëwaat di ko justifier ci kanamu sénégalais yi.
Xam nga yaa ngi leen di woo ñu bañ laa jël noonu, ñoo ko tey. Parce que am nañ jox yoon seen numéro, xam nañ ni combat bi jeex na, ni foog nit ñi woo leen di leen tiñal, moo tax fay seen portable yi. Te nag lii dañ koo tàmm def de, football ñëwee ñu ni coupe baa ngi nii, làmb ñëw ñu ni làmb jaa ngi nii, examen yi ñëw ñu ni noonu, maanaam ñoom lu jug rek ñu ni mel ni ñoom daal ñoom léegi ñoo jël place Yàlla.
Dëgg la.
Ça c'est trop. Lii la ci sénégalais yi wax, wala boog sénégalais yi yeewu ba nga xam ni kun ci waxati bul gëm.
Ok.
Bul gëm, loolu dafa ëpp.
Am na solo.
Mais bonne continuation, kontaan naa si yéen.
Ayca, jërëjëf sëñ Bàcc.
Jaajëf, jaajëf sooy bu.
Mi ngi noonu, sëriñ Bàcc Fay la. Baye Assane, li ma waxoon nag dama ciy delluwaat. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, sëñ Modou Ladiane, Abdoulaye Diop Xaas, Baye Cheikh Fall ak maara yi ma xam.
Sëñ Adama Kane
Lii bu ngeen ci taxawul, man dinaa leen dénoncer, dinaa leen porter plainte.
Bara Ndiaye.
Sëriñ Ah waaw, sëñ Bara Ndiaye, xaaral ma woo ko.
Bara Ndiaye. Sëñ Bara Ndiaye.
Sëriñ Bara Ndiaye borom analyse bi, wax nga dëgg de, def gis. Xaaral.
Di profité di nuyu sunu waa ji Sa Ndiogou.
Waaw.
Di ko ndokkeel bu baax a baax.
Waaw.
Di ko gërëm.
Waaw.
Waaye di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñu taamu. Saa bu ñu génnee rek dañuy taxaw, dañu xool. Macha Allah, suñu ay wax ñu di ko diglu.
Man wax nga dëgg, sëñ Baara Ndiaye.
Ñu di gërëm bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel.
Sëriñ Baara nag moom kuy seetaan GCB la. Sëñ Baara, jëlal appel
bi. Si moom ay nuyoo.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1.
Ci xaaral moo sëñ Fallou ma ne ca kër ga.
Borom def gis.
Parce que lii moom bàcc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Parce que nag Sénégal dafa jot, Assane, rawatina gis nga suñu mbokki Moodu Moodu yi ñu ngi ñuy seetaan. Man li may recevoir ci ay audio, ci ay vidéo, ci ay preuve, munuma xam nu mu toll. Mais bu doon lu jot lu ñëw nga teg, Assane, day mujj da nga naan da ngaa singili sëriñ si. Te dafa metti, Assane, am na lu ñu man. Yow mi mën a faj tànk.
Boo koy toog naa Sëñ Abdou am na ko woo, xaw ma jabet la ko wax, mu ne ko demal sa baay Cheikh Fall, man fajuma jabet.
Yemal ci tànk. Allo.
Allo, waaw.
Sëñ Fallou, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Sëñ Fallou, baa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Sëñ Baara laay woo ba sonn jotuma ko, dama ko bëggoon a jot léegi, c'est urgent. Man la son bu Jóob.
Sooy.
Waaw.
Waaw, xaaral maa ko koy wax.
Anam, yaa ngi ci kër gi?
Waaw, man de tëdd naa nii.
Ah waaye sëñ Fall, yow teel ngaa tëdd de.
Ah, démb nag dañoo nekkoon ci aw xew. Yendu ci ba kii xëyaat nag ñu amaat suñ ay mbokk yi fi ñëwoon.
Waaw, neel sëñ Baara daal 250 bi koy woo, 77 250 bi.
Waaw.
Neel ko, nee ko man na ma jël, dama ko soxla, c'est urgent.
D'accord.
Voilà, mi ngi noonu.
Mais gis nga bàccit li mu wax.
Waaw, sëñ bàcc, waaw.
Li mu wax diglu naa ko, mais waaja tooñu leen.
Kantooñu leen.
Kañ demoon. Mu won leen combat bi ñu bëre ba ka ko daan ba mu fay ko. Tooñu leen ndax néewu ko da ngay daan. Dana ñëw ne ko damay bëreeg diw, mu ne ko nu mu tudd, mu wax ko. Mu am lu mu def, won leen ñu seetaan, mu daan ko.
Assane tegul combat bi.
Ah, tegul ñoom nee na tegal nañu ko ñu seetaan ba waa ji daan na ko ba neexal ko.
Dañ leen a njabar. Xam nga mbër yi, yow yaa koy wax, xelu mbër lañ yor. Dañ leen a njabar. Seen bët yi lañ njabar, ñu naan seetaan nañ combat bi. Loolu nu mën a nekkee?
Ah, bàcc nee na seetaan na ko ba waa ji daan ba kontaan ba génn neexalewaat.
Bàcc dañ Bàcc dañ koo njabar. Bàcc ci boobu ay bëtam lañ njabar, seetaanul combat bi.
Moo tax kay léegi buy lire commentaire yi.
Waaw, dañ ko jabar. Mi ngi noonu mbokk yi, tey loolu la ñu indi muy daal mbokk yi, dafa am lu ruslu loo xam ni dafa commencé xew ci penc mi. Te maa ngi koy wax, suñu mbokk Moodu Moodu yi dañoo sonn, Baye Assane.
Sonn nañ.
Dañ lay boole boole boole. Diw diw jël na sama xaalis, jëlatuma.
Tey wax dëgg Yàlla Dañ naan man Soy bu Jóob lu mu wax gëm naa ko.
Waaw, loolu dafa metti.
Billaahi.
Dafa metti.
Bu Jóob comme ni kii la.
Dafa metti, Assane, dafa
Moo tax it léeg-léeg maa ngi gis fi yow it. Boobu am nga si responsabilité, am léeg-léeg nit dalay woo ni la diw laa bëgg a jëflante, nga ne ko ah, sama yoon nekku ci.
Waaw, woo ko.
Waaw.
Waaw.
Mais kooku nag doo ko xelal la sa nekk sa kooka yow it.
Déedéet, xam nga lu tax? Diw bu ma xamul ni naxekat la. Xam nga man ak sëriñ si amuñu problème bu naxekat lañ, parce que musuma cee liggéeyloo kenn. Xam nga su ma nee tey par exemple, su ma nee sëñ Abdou Aziz yow mënul dara, damay tooñ.
Waaw, loolu de Waaw, loolu Loolu
Su ma nee xaas mënul dara wala sëñ Baara wala keneen, damay tooñ. Mais nag bu dee dafa am ku ne ci àll ba ñëw ni ma diw daf maa nax, da nga koy laaj ay question, mu lay jox nga koy laaj. Man aw ma ak problème sëriñ si ndax mën nañ wala mënuñu, mais sama problème mooy lan moo tax bu ñu jëlee xaalis sénégalais yi du ñu leen jëlati téléphone. Am na ci koo xam ne borom golo yi, borom golo yi numéro ma ngi fii, xam na ma, defal naa ko bërki démb bu yàggul fii vidéo. Mais kooku bi muy génnee prison yàggul.
Moom borom golo yi.
Bi mu génnee prison yàggul. Te pourtant nee na dafay def luy tee dem prison. Léegi nag ñooñu
Day def lu tee dem prison.
Waaw, te moom dem na prison bu yàggul la génn.
Waaye defut lu ko tee dem prison.
Waaw, luy defut non, dafa mënul dara rek.
Ah déet, man naa man de. Day def lu tee dem nit prison.
Waaw.
Mais moom defut lu ko tee dem prison.
Waaw.
Voilà, na si sóoraale boppam, maam bu wutatee ndomba bu am ñetti gaw bala koo joxe na si am genn gaw.
Yow moom di fëgg de bu ma la fekkee foofu.
Léegi-léeg Gis nga gars yi nag, ñi sëriñ si lii lañ gën a bëgg, yu xong yi. Lii nii comme béjjén yi ñu samp ak soow meeg soow meeg.
Déedéet, parce que Sénégalais ñoo bëgg yu xonq yi ak yu xaj yi. Assane, Xam nga sénégalais dañoo foog ni sëriñ, Assane, sëriñ wërta salte, wërta yor ay.
ay soow ak.
Quoi, nga ni kan ab sëriñ la woon?
Man kii nii même ni mu tudd nii noonu la tuddoon bu nekkee si rajo bi. Comme ni nga daan def yow, xam naa day dalal ay sëriñ ba yàgg rek mu ne lii maa.
Ah, kii da doon dal ay sëriñ ba yàgg mu nekk sëriñ.
Waaw. Waaw, Yàlla xam na ko.
Day ñaan lii, day ñaanalaat.
Day ñaanalaate, gisoo nii.
Ah, da daan laaj sëriñ si ñuy tontu.
Waaw.
Léegi nee day ñaanalaat.
Léegi kay gis nga ko nii, ponkal na naata gaa yaa ngi koy rang, xañ na dañ ko xàmmeegut nag.
Mi ngi ñaan.
Mi ngi ñaan kay.
Kii ku jëmee Yàlla la, anama sax. Ah, du kii mooy waajooju borom gërëm. Sëriñ Modou Ladiane bu Sibi Xutaan.
Waaw.
Sëriñ Modou Ladiane, dama laa joxoon sama xaalis di la ñaanlu boobu ba léegi maa ngi lay woo jëluma la. Sëñ Ladiane, sama xaalis bi nga jël lan moo tax jëluloo ma? Beneen bi mooy dégg naa la ci combat bi ngay wax naan di way daan, loolu foo ko teg?
Waaw, La jaan moom yaakaar naa loolu du jafe-jafe woo ko moom amul koy dox diggante ak ay téléphone.
Combat bi da nga cee waxoon ni Modou Lo mooy da ni Eumeu Sène mooy daan. Seetaan naa sa vidéo bi sëñ bi, loolu foo ko teg?
Waaw, ñun moom xay bu dañ ko bàyyi borom bi subhaanahu wa taala, xay bu mooy lu ñëwagut. Waaw, moo tax ñun moom lépp lu ñuy wax rek dañ koy teg ci maanaam ci loo xam ne maanaam seet sax dañ koy def ak yu demee noonu, waaye seet moom sax day taxawee ci ñett, waaye ñett day indi lu ñëw, lu ñëwagul, lu jàll. Waaye gis nga lu ci bëri li gën a mal jaamu Yàlla yi mooy seet, man nga seet gis li day suba ñu suba mu dëpp. Bu ko defee nag bi moom xay bu la, bu ko defee ñu bàyyi ko ki ko yeyoo rek muy borom bi subhaanahu wa taala.
Ayca Sëriñ Modou Ladiane, man la Souhaïbou Diop, xam naa da ngaa xàmmewul numéro bi la, yaa ngi direct nag ci suñu page bi jamono jii.
Ah.
Waaw, yaa ngi direct ci page bi.
Ndeysaan, ku baax ñu ngi lay siyaare.
Jaajëf sëñ Modou, ñu ngi lay ziare bu baax. Yow it nga bokk ci ñi nga xam ni da maanaam da nga fay nekkal daara ji ci sa liggéey, maanaam plateau bi du plateau propagande, waaye dama taamu ñi nga xam ne jàpp naa ne seen métier ñi ngi koy sellal. Tey nag ñu waxtaan ci sëriñ si nga xam ni kenn ki Kunkange la, kenn ki xaw ma Cheikh Omar nan ñu waxoon ni kii day daan kële day daan, ay jinne moo leen ko wax. Loolu xew ci seen métier mi te rusloo sénégalais yi, loolu daal lañ bëgg a xam, ndax jinne yi ñooy wax wala jinne yi ñoo dul wax, wala daal ndax sëriñ si lenn ci sëriñ yi ñoo dul wax dëgg.
Sëñ Souhaïbou, loolu du dëgg, amul benn jinne boo xam ne.
Waaw.
Jinne, sëñ Souhaïbou.
Waaw.
Bu fekkoon ne plateau la, dinaa leeral lan mooy jinne, lan mooy xuddaam, lan mooy rab, lan mooy seytaan.
Waaw.
Loolu du dëgg, amul kenn ku la mën a wax ne am na benn jinne buy taxaw naan ko suba nangam wala nangam. Gis nga li ñuy alxuraan jàngal, suñ ko fi génnee dem ci leneen rek dañuy daanu. Nañ bàyyi jaamu Yàlla yi ñuy nax. Di am loo xam ne dañ leen koy gëmloo, parce que wax na, maa ngi lay wax ne la am na yoo xam ne yu bëree bëri danañ ko démasqué wax jaamu Yàlla yi ngir ñu yeewu, ñi nga xam ne ñuy jëflante jaamu Yàlla yi, surtout ku mel ne yow nga xam ne jaamu Yàlla yu bëri dañuy am ci yow yaakaar, di jaar ci yow ngir yaakaar na war nañ mën a mucc, war ñu war a jariñu. Ñun dañ leen war a dimbale, dañ leen war a jàppale. Parce que dama jàpp ne nit ku nekk li nga war a lekk ala kulli haal bala ngay faatu di nga ko lekk. Mais nit ki nga xam ne yow jaamu Yàlla mu am yaakaar ba daw ñëw ci yow, da nga ko war a teg ci njub, waaye teg ko ci li nga xam ne moom war na mën a jariñu, war na mën a gis boppam. Am na yoo xam ne wax ko xaw ma pour wax ko pour xëcc jaamu Yàlla yi ñëw ci yow la, waaw xaw ma pour wax ko ngir bëgg daraja la, waaye wallaahi ku ko ci bàyyiwul da nga ci gàcce ngay dëkk.
Léegi jën
yow mi koy wax sax gëmu la ko, kon ñu ngi koy wax ñoom bu ñu amee xel waruñu ko mën a gëm.
Waaw, léegi nag léegi
yow miy wax lu naan sama jinne ji nee na ma wala sama rab bi nee na ma, yow ci sa bopp li ngay wax wóor na ndax dama àggam du àgg.
Waa dëgg la.
Ah. Kon kay wax dëgg Yàlla ñu ngi koy wax suñu ko gëmee ñoom ñoo tooñ seen bopp.
Waaw d'accord, léegi yow sëñ Modou, léegi nag li ñuy jiiñ jinne, lu jóg ñu ni jinne yi, accident yi ñu ni jinne yi, dee yu bari yi ñu ni jinne yi, ba combat yi ñu ni jinne yi leen di wax. Waa jinne yi moom dañoo amul ku leen défendre wala jinne moom lu xew?
Loolu du dëgg, ñi koy wax sax xamuñu luy jinne. Soo leen laajoon lan mooy melokaanu jinne wala jinne ci ban dund lay dundin wala jinne ci ban nekk la nekk wala nan la mel, wallahi alladi laa ilaaha illallaah duñ la ko leeralal. Maanaam wax la ji ñuy wax rek pour lëndëmalee ko jaame Yàlla yi. Waaye nekkul loo xam ne lu wér la.
Dëgg la.
Sëñ bi jinne du caaxaan de. Alxuraan daf ñu ko wax. Indil ñu ko ci sóoratu jinne. Gis nga am na yoo xam ne sax ñoom ñuy wax mbiru jinne ak nangam nangam. Gis nga sóoratu jinne lu bëree bëri daf koy indi. Gis nga tey boo bindoon sóoratu jinne rek ñëw ba ci satatan gi ko ubbi ko sëñ. Na jël na ko bind rek ba egg ci satatan gi mu ubbi ko rek.
Waaw.
Su ko ubbee mu def ci turu ki nga xam ne moo am jafe-jafe.
D'accord.
Sëñ bi bu ko jëfandikoo rek Yàlla defal ko tawfeex. Dafa am yoo xam ne ay caaxaan la rek. Waaye buñ toppee li ñu alxuraan indil sunna indil ñu ko rek danañ jariñu te kenn du am jafe-jafe. Waaye daal képp ku lay taxaw naan jinne moo naan man yéen koy def yaa bàyyi asan na rek, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Léegi nag wax naa leen ni leen yow ak Ablaye Diop Khass ak ñoom sëñ Abdou Aziz Diaw, bu ngeen taxawul ci lii.
Waaw.
Man dinaa leen porter plainte.
Waaw, loolu moom sëñ Souhaïbou war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla xam nga bu fekkee ne dañuy wax ne benn soble bu yàqu wala boog benn pomme de terre bu yàqu ci saako. Mën na dem ba yàq pomme de terre yëpp. Te sëñ Souhaïbou mën naa wax ne tey li ma am ci ay nit ñoo xam ne wallaahi dañ lay woo di la clamé te dañ lay jaaral ci diw moo def nangam moo def nangam, kenn mënu ko lim.
Waaw. Dëgg la.
Wala ba ma ko envoyé sama xaalis ba léegi su ma ko wooyee dootuma jël. Wax dëgg Yàlla daal lu doy waar la, waaye nag war nañoo mën a xoolaat suñu bopp, ndax ku nekk ñu nag su xalaatee ne li muy def bala muy egg Yàlla mën na jël bakkanam. War na bàyyi xel ci jëmmam ji te xam ne li muy def war nañ ko xoolaat boppam.
Am na solo.
Waaw, bu ko defee nag ñu ngi gërëm ñëpp di siyaar ñëpp di wax na jaamu Yàlla nañ gestuwaat rek te dellu ci seen borom. Bu ñu ko defee rek ñun ñëpp rek Yàlla mën nañoo suturaal te dimbali ñu.
Jërëjëf sëñ Abdou.
Yàlla Yàlla defal ñëpp. Waaw, yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm te defal ñu ko barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin Sëriñ Modou Ladiane, aywa.
Baax na, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kooku mooy Sëriñ Modou Ladiane. Mooy woo nag ki nga xam ne ci moom laay mujjee après bu fekkee mënumaa jotaat ñële nga xam ne dañoo def départ gaynde arrivé muus. Di kàcc ka fena ka tappalee ka ak di wax loo xam ne daal jinne lañ koy jiiñ, lu ñëw ñu jiit ko jinne, jinne jee def tour deret.
Accident yi, jinne yi.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1.
Ah kon
70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Cheikh Bamba yaay sunu assurance.
Loolu seer na de weer wu ne. Seer na de.
Say ndimbal raw ay finance. Sëñ Bamba, yow la nu jox sunu confiance.
Yow da nga ko bëgg daan envoyé message bi koy woo.
Jaajëfati Xaadim Rasuul.
Ki ngay woo da nga ko bëgg envoyé message bi koy woo.
Am la moo gën am ay licence.
C'est que lii rek test la quoi.
Bamba weddi laa doy na ñàkk chance.
Voilà. Da nga ba tëdd ba xaaju guddi nga am problème ko si woo doo ko jot.
Amoo morom doo concurrence. Mbërum Yàllay Xaadim.
Sëñ mi ngi nii, voilà.
Ñu ñëw sapeur a war a yem.
Non, problème bi nag mooy man woote wu ma ci numéro yi ñuy joxe. Man ci numéro seen numéro personnel yi laay woote.
Waaw de. Waaw, numéro personnel yi. Numéro personnel sax, est-ce que war naa mën a am si mbir moomu?
Moo tax quoi.
Est-ce que xam nga man am ma numéro personnel?
Waaw, léegi xaaral.
Numéro personnel yi bale nu ko. Ñëpp ay personnel lañ.
D'accord.
Bàyyi leen numéro personnel. Tey jële joxe seen numéro yëpp, nit ñi di leen woo di leen jot.
D'accord.
Numéro pour woote jot la.
D'accord.
Da nga d'accord kay.
Ayca, mi ngi noonu. Kon xam naa nag Assane, léegi ñu daal di.
Gis nga boo leen moytu.
Soo bëggee dalal bi ngay waaj a dégg, bësal touche étoile ak 1.
Gars yi dañuy am na ñu am roq yi tàng de. Xam nga roq tàng yi.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Maa ngi bëgg a jommi de fi mu toll nii. Kii daal saay daal ñu ay sapeur pompier lañ war a doon, ku leen woote yéen a war a jot heure bu mu mën di doon, ñu taxaw si soxla yi. Wallaay ndeysaan. Ngi nuyu bu baax Baay Cheikh Fall, sëñ Abdou Aziz Diaw.
Sëriñ Baara Ndiaye.
Waaw, kooku Jóobeen.
Ah waaye sëñ Baara, woote naa ba tas, xanaa da nga doon reer.
Pourtant maa ngi lay woo sa téléphone, mais dafa naa iPhone am na heure yoo xam ne bu jotee day def sonné occupé.
Ah non, bii waa noonu man maa ko doon kii parce que boobu noonu ci laa doon lire leen ak commentaire yi, moo taxoon ma bëgg laa jëlee ci bii.
Waaw. Ah.
Noo def, Ndiaye?
Sant Yàlla bu baax.
Ah Ndiaye, rus dong ma tax ma lay woon nag, yaa ngi direct ci GCB.
Waaw.
Maa ngi taxaw ak sa soppe, sa xarit Baye Assane Mesere.
Baye Assane Mesere.
Waaw, mi ngi nii daal, moom laa taxawal tey nag. Dañoo rus, dañoo am gàcce.
Ah.
Ndax ay vidéo yu circulé daal, ginnaaw bi ñu waxee ni Eumeu Sène mooy daan Lac de Guiers numéro 2 ak daani Diène Kaïré dañ koy daan.
Ñu daan daan
Waaw.
Daal après Sénégal yëpp gis nañ fii mu mujj, sëñ Baara. Tey nag ñu ñëw am gàcce ak rus ci daal, xaw ma sëriñ si lenn ci ñoom dañuy yàq der, xaw ma dañuy yàq seen métier mi, xaw ma dafa am ñu mënu dugg ci yéen wala daal lu xew, sëñ Baara.
Voilà. Dañuy maanaam dañ ne woon Eumeu Sène day daan Lac de Guiers ak Lac de Guiers day daan Eumeu Sène.
Waaw, ba pare Kunkaan yokku ci nee na combat bi du yàgg, 30 secondes lay def, Eumeu Sène dana ko duma, dana ko daan.
Waaw.
Waaw.
Ba pare li ñu waxoon moom amul.
Ah bon, sëñ Baara kay dafa jegewu la am sax.
Lañ waxoon kay
Na kenn ki nag nee na jinne ku ñuy wax jinne taba.
Tabar. Ah tabar na tabar tabar rek.
Waaw, taba.
Waaw, balaa loolu daal maa ngi nuyu Baye Assane Mesere bu baax.
Waaw, jinne taba.
Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Waaw.
Xam naa nag gis nga làmbo.
Waaw.
Bu fekkee Yàlla nga nekk ab sëriñ ba tax ñuy waxu sëriñ,
Waaw.
jàpp ma ne war nga cee am xam-xam bu yegg ci nag sax di ko topp yenn topp yi ba naan diw day daan ak du daan.
Waaw.
Waaw, waaye nag sport national la. Man mii di wax ak yow damaa bëgg làmb bay bëgg a dee. Bu ma gisee Bécaye Mbaye wala Père Ibrahim Ndiaye damay toog ak moom di waxtaan ci làmb lu baree baree bare. Nag amaa nag toog ci télé bi
Waaw.
daa di wax ne diw day daan, loolu ñu koy def ay carte kat lañ rek.
Ah, dañuy carte. Doo ko indi moo bi nag.
Carte kat lañ. Mi ngi mel ne boo demee casino dañ naan la bu dalee fii da ngay perte, waaye bu dalee fii da nga ciy dal, da ngay am xaalis.
Waaw. Waaw.
Léegi nag da ngay bu dee da ngaa bëgg xaalis da ngay teg rek, mën naa am nga perte, mën naa am nga dal fii. Fii ne Kounkandé bu ñu ñëwoon Eumeu Sène am loolu am carte la tey jii da ciy dal, day xat lool. Waaw, day xat lool, ñu naan yii Kounkandé daa mel ne daa am lu muy gis wala dara. Waaye nag bu fekkente ne nag Yàlla dogal na maanaam carte nga perte, waaw, buñ ko giiñ kenn rek buñ naan dañoo nangu làmb ji rek bëgg cee coow.
Waaw.
Waaw, loolu daal moom laa ci gis man. Affaire bi daal xam naa ne carte ci ëpp doole.
Carte ci ëpp doole.
Waaw, carte.
Léegi nag maa ngi ko doon wax léegi Ablaye Diop Xaas, moom it jël nañ ko ak sëñ Abdou Aziz Diaw, kenn ku ci nekk jël naa la ci ligne bi.
Waaw.
Léegi ku mel ne yow ak moom nga xam ne dañoo gis ne ay nitu daara ngeen, te bu ñu nee ñaan seen xel yëpp day dem ci daara parce que Alxuraan ngeen di jëfandikoo.
Waaw.
Léegi ndax jotul tey seen métier mi ngeen aar ko comme ni nga xam ne tey noonu la mouvement yu baree bari ci secteur yëpp, yéen ndax am ngeen ay mouvement yoo xam ne tey bu lii amee da ngeen di dajaloo lu ngeen ci def, wala yéen daal da ngeen di bàyyi mu mel ni sabar gu tas?
Waaw, maa ngi nuyu sëñ Abdou Aziz.
Waaw.
Sëñ Abdou Aziz moom wax dëgg xaw ma ko sax. Mosuma ko gis, mosuma ko dégg, waaye ñeme naa ko ndax yow.
Ndeysaan.
Waaw, ñeme naa ko ndax yow, ndax nit moom dañ na wax ma sa waay, ma wax la ki nga doon. Waaw, samay bu moom Jóob la sant, waaye nag commandal ren ba déwén moom ñeme naa ko.
Ndeysaan.
Waaw, kooku moom.
Da ngaa baax rek, Njaay.
Loolu moom xam naa ko ci yow. Baye Assane moomu, mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Waaye dama ko naw ba vidéo am du ma romb, parce que élément samay bu la.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdoulaye Diop moom xam naa ko bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax mas naa jógee fii ba Touba ba Dakar. Dakar ba Touba ñëw jaale si ma sama wayjur bu jigéen. Waaw, te it suñu gisa bëriwul, waaye maa ngi koy dégg ci liggéey bi, te it lu baax rek laa koy déggal. Waaye liggéey bii nag dafa nekk liggéey boo xam ne.
Waaw.
Ba xam nga làmb ji moom, boo ngemboo ba noppi dañ naan la wutal licence ñu doog laa tëgg nga bëre.
Waaw.
Waaye làmb ji moom, suñ làmb ji ñëw.
Waaw.
Da ngay ngembu ba bëre ba daanu.
Waaw.
Ñu doog a yëg ne yaa ngi doon bëre.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg de.
Loolu tax réglé ko.
Waaw.
Du yomb, ndax waa ji toog moom teg ay affaire am ne mën naa ko. Ka cay dem day xoos rek dem fekk ko fa. Su ko defee bu léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ ba damaa dem mu may nopp, wala sëñ ba damaa dem mu nax man jël sama xaalis, wala sëñ ba damaa dem mu def ma nangam. Ba ngay dem tàggu ko kenn. Waaw.
Dëgg la.
Kon nag loolu moom du yomb. Du yomb, xam naa daal li olof naan bu njaab yàggee nga war a feeñ.
Waaw. Baax a baax, jégalu nag itamit ci nelaw yi ñu yàq wala kurus gi ñu yàq.
Waa ana ba def keroog.
Sang bi, ah, ñun la ñu roy de, ñun yow rek la ñuy diglu.
Ah.
Yow.
Wala 4 avril.
Waaw.
Nga ne yow poisson d'avril la wala waxoo ko?
Non, Sa Ndiogou ko wax de, kon moom waxi Sa Ndiogou lay doon de. Sa Ndiogou moom lu ñu ko yan attan na ko. Mais sang bi, maa ngi kontaan si yow. Son bu damay wax sa yóbbante.
Ba ne ko Baye Assane ko wax mu ree bëgg a dee.
Ndeysaan, keroog ndeysaan son yi boo ngi may wax sa yóbbante, ma ne ko bu jaay maa ngi koy seetaan sa émission du ma raw, même sa émission bu la rawee si télé bi dina la fekk si groupe WhatsApp yi.
Amul sa benn vidéo daal bu duggagul CCB moom bu ko topp.
Ah, sëñ Bara, kon nag yokkal ñaan yi bu baax.
Moom amagul moom soxna bi sax léeg-léeg basum rëcc ma, waaye yow moom.
Non, sëñ
Moom dama koy topp ba mu jeex tàkk.
Sëñ bi, sooy bi maa ngi koy bëgg a rey.
Waaw, yow de moom man
fi ne nii moom maa ngi koy bëgg a rey moom. Ñaanal ma bu baax rek, sang bi. Jërëjëf, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Jërëjëf.
Xam naa incha Allah naa la seet si bu soobee Yàlla.
Ok, dinaa la ko indil, sëñ Baara, incha Allah.
Ok.
Waaw, dinaa ko indil bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
Aywa, jërëjëf, mi ngi noonu, Cheikh Bara Ndiaye la ñu àndaloon. Kon sëñ As nag.
Waaw.
Waaw, moo nekkoon
son sopp boo xamante ni si lii lay yëngu, mi ngi tudd Serigne Mbaye Sène, mi ngi CCB Info.
Serigne Mbaye Sène. Macha Allah.
Mi ngi nekk Maroc. Moom it si lii lay yëngu, macha Allah. Doon ci jàmbaar lool, di si taxaw taxawaay bu rafet. Moom it ci ñam nekkandool sa Maroc. Moom Serigne Mbaye Sène, moom it ñu ngi koy ndokkeel. Di ko wax ni nii rek la, na sell rek.
Am na solo. Na sell.
Na sell.
Kon daal Cheikh Omar Thiam ak Kounkandé. Vraiment man de yéenewu ma leen, parce que Assane yéene naa ku nekk ci dara.
Mbaxana mi moom daa ko rus moom, wër na Yàlla.
Danga ko?
Dama ko xaw rus trop. Mënu ma koo xool sax.
Noo ko rusee?
Non, kii moom li mu def sax si bopp beeg yooyu, man la ñàng garaawut, mais man kanam gu ñàng yéemu ma, man kanam gu silwise.
Maanaam waa ji kon yiw gi mu yiw daal moo la ci kii.
Waaw, dama ko rus. Man boo yiwee rek dama lay rus quoi. Waaw, te waa ji yiw na. Boo gisee yërmaane nga xam ne lii xamu lu ko ci dugal, waaye duutu ko daal mukk si àddina. Billaahi.
Yow jàpp ni kii dafa war a changer métier, parce que métier mi mu dootu dox.
Non, xam nga man li mu wax.
Maanaam jinneem wala boog Kii est-ce que warut a bàyyi jinneem ji, Assane? Parce que jinne ji moom da koo wor.
Non, ju góor ji la yaakaaroon moo ko wax, ndekete ju jigéen ji la.
Nag Assane, da ngaa ñeme Yàlla.
Ah, jinne ju góor du am, bu góoree amee ju jigéen du am.
Nii ngay def nag la gaa yi def fi mu toll nii, bu génnee justification yu mel nii fi mu toll nii lay wax. Yow lan ma jinne ju góor ak ju jigéen?
Jinne kay fu mu jinne ju jigéen, xam naa temps bee tax, waaye kon ma expliqué la sama waa ji doon dem fenn gis jinne. Ma taxi, ab taximan la, mu gis jinne, moo ma ko expliqué de.
Jinne.
Xam naa beneen yoon dinaa expliqué sama taximan boobu ak jinne ji fan lañ mujj.
D'accord.
Incha Allah.
Acca, mi ngi noonu kon, Kounkandé ak Cheikh Omar Thiam ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Métier ñaan maanaam lu sell la loo xam ni du nit ki day tëb rek def ko, Assane.
Kii gars yi nee ne mas nañ ko gis ci yow de, Kounkandé mi. Gars yi nee ne CCB lañ ko xamee de.
Kan la?
Kounkandé.
Kii yàggu fa yàqu fa. Kii dama ne ko dama koo dugal. Xam nga man Assane dama am ay nit yoo xam ni dañ maanaam dañ ma supporté. Man mënu ma xam ñëpp. Mënu ma xam ci li ñuy liggéey. Nit ki li ma man mooy nga woo ma ñu waxtaan, ma posé la ay question nga tontu ma. Li may njëkk a wax sëriñ nag mooy man sama site kenn du ci naxee. Weddi ma métier sëriñ, parce que dama koo gëm. Lu existe la, lu fi nekk la, parce que dama koy jëfandikoo.
Lu wér la.
Assane, Du ma nekk naan gëwuma ko de, damaa gëm ñaan ak ñaanalaate. Dama koy jëfandikoo. Bu nit ñëwee wax ma ay kàddoom nag, damay jëflante ak moom. Waaye nag teg ci ni ku naxe ma rocc. Soo insisté ma wax sénégalais yaay kan. Léegi nag ku ñëw Kounkandé bi mu ñëwee ñu tourné vidéo ba defu fa 3 heures de temps, kilifa gu mag moom woo. Envoyé ma ay vidéo ak bi muy garde Omaro, xam nga garde corps la woon, xam nga.
Moom mii Kounkandé.
Omaro bu yàggul. Doon na kii na ko. Kilifa gi envoyé ma ay vidéo ni ma kii de garde corps la woon bërëb sàngam, jox ma ay fee. D'accord naa Assane, man nga nekk tey animateur, suba Yàlla def la nitu Yàlla ku mag, man na nekk. Parce que cër la boo xam ne Yàlla koy joxe, mën na ko jox ko ne. Inna fadlallah yuti man yasha wallahu fi fadlil azim. Yàllaay seen ngëneel, ku ko neex mu def ko ci yow. Man mi ab tailleur laa woon, Yàlla ni ma lii doo ci tekki, doo ci am dara, doo ci jënd sax daal la. Ma mujj tey ne ci micro yi. Noonu la demee ci ñoom. Weddiwuma nit mën na nekk gardien ñëw nekk nitu Yàlla, mais Kounkandé dañ ma wax ci yu bëree bëri ci moom, ma mujj dem jokkoo ak moom, wax ak moom nag ni recette vidéo ba teg fële. Mu ni ma jox ma vidéo bi nga tourné woon ak man ak yow. Ma ne ko mukk, sama image kay fu muy dem day fekk mu nekk man fu mu wóolu. Man sénégalais dafa am fu ñu ma teg te bëgguma sakk sénégalais yi. Xaalis bi ñu may fay ñoom sëriñ si neex na, yow yaa ngi ni toujours nga présenté ma ay nit, mais dama lay faral di wax ni segg da cee am solo. Parce que xaalis bi neex na lool, mais cër bi ñu am ci sénégalais yi moo dàq xaalis bi. Parce que ñu ngi ni tey fu ñu neex jaar, bu ñu neexee dem ci restaurant yi, bu ñu neexee war suñu moto dugg fu ñu neex, amuñu benn problème. Léegi nag am na yoo xam ne bu ñu ci duggee dañuy dugg ci ay secte, li ñu naan ay réseau, ay secte ci la ñuy dugg. Muy ànd ak ay sëriñ, nga ànd ak kuy dóor, muy dóor ngay dóor, muy dóor ngay dóor, ba ñu xëy dóor leen. Loolu nag Assane dafa jara moytu. Man aw ma problème ak kuy ñaan, mais kuy naxe laa amal problème.
Kuy naxe.
Waaw.
En tout cas daal naxe gi mën naa dugg si sàcc.
Waaw, ah sàcc la.
Waaw, naxe gi mën naa dugg si sàcc, te képp koo xamante ni naxe nga, wala nga sàcc toog, wala nga jënd saako ceeb teg sa kër, ñu añ ba ñu seen njaboot tiim ko di lekk, nga ñëw lekk ndox, yaa xam yaa njëkk a suur, raxasu toog di leen xool njaboot gi lekk, waroo firi. Waroo firi, war ngaa xalaat ni ah man di dama koo sàcc de, est ce que waroon naa ko jox sama njaboot, est ce que warutoon a yem ci man?
Ndax sàcc la.
Yooyu ñu koy sóoraale daal. En tout cas daal képp koo xamante ni nga lii mën nga ko def sa kéemtulaay kattan, li si des nga bàyyi ak Yàlla. Soo ko mënul nga ne ko carrément mënoo ko, ndax suñu Abdou Aziz Dia am na ku ñëw si moom ni ko damaa bëgg kii Jabet, damaa jabet, mu bëgg nga dimbali ma, taxawu ma si, ndax dama laa wóolu.
Waaw. Jabet.
Suñu Abdou ni ko si leneen, mais lii nga ma wax de mënuma ko faj, waaye dégg naa CCB di publicité, Baye Cheikh Fall nee na mën na ko faj, demal nga seeti ko ba xam.
Loolu ak maandu la de. Maanaam nit ki ñëw mu ni ko lii mënuma ko.
Waaye dégg Dégg naa CCB ñuy publicité, Baye Cheikh Fall nee na mën na ko, demal nga seet ko ba xam.
Am na.
Na ñëpp di def noonu.
Macha Allah.
Loo man defal, loo mënul nga ni mënuma.
Ki mën a faj tànk na yem ci faj tànk. Ki mën a mocc bopp na ci yem. Waaye gars yi dañuy mocc bopp.
Ki mën a yokk.
Ki mën a yokk ay ween na yokki ween, ki mën a yokk ans na yokk ans, mais ci boole nag daal ni loolu na yokk.
Lan?
Li nga wax yow yaa li nga wax.
Maa waxagul dara, man kay damay def ngay wax rek.
Voilà li nga wax. Léegi nag damay bañ nga yem ngay ne ci lool, ne ci lool ba la dal suñu yaay Salbendoom. Suñu yaay Salbendoom dafa nekk di seet di seet ba yàgg. Benn bés ma dem fa di def reportage, fekk mu teg ay ndoxu si teg ay ngóora. Ma ne ko waa yaay lii lan la? Mu ni ma damay joxe ngóora léegi di.
Allahu akbar.
Parce que loolu mooy li doy war ci métier bi. Ki mën a faj mocc na ca yem, Assane. Man bu doon loolu Assane, man mii léegi ma dem nekkub sëriñ, parce que am na lu ma xam.
Weesu gudde.
Am na lu ma xam de. Waaye nag damaa xam ne lu jëm ci wàllu ay bayreek cat ak nangam ak sangam lañ ma ca jàngal ca daara ja, munum aw ma ci lu ñaanal nit.
Man daal
Su ma léeg-léeg daal su ma jommee wala sama doom feebar wala sama doom jommi, ma am lu ma tafli ca bopp ba, wala lañ ma jàngaloon nangam ak sangam. Waaye woo am mbooloo ñaana leen Assane, aw ma xam-xam bi.
Man de dinaa ubbi, dinaa aar.
Waaye doo duma.
Duma duma moom. Dinañ ubbi, dinañ aar, waaye duma duma.
Sëriñ su bari nag kilifay jàmbur la ñuy mottali ko. Loolu itamit beneen affaire la. Sëriñ daal da ngay gëm sa bopp, di liggéey, am sa xam-xam bu wér. Waaye sëriñ boo xam ne da ngay ñëw di mottali ko ab sëriñ pour avancer, wala da ngay mottali ko ay yëfi jàmbur, loolu Assane beneen affaire. Nee naa la fii sëriñ boo xam ne day faj ngóora te jabar ji nee na sëñ bi day gaaw daanu. Waaw, sëñ bu ne damay de soxnaa moom ko wax.
Ah soxna sama.
Te boobu problème amul woon. Non, dañ doon waxtaan, dañ toog nii di wax.
Nga ne ko suñ sëriñ mun la sama sëriñ bii di.
Non, dañu wax mun ko non yaa ngi di tey doo jàmbaar ci lal bi, commencé wax mu naan ko non damaa nekk mag wala xaw ma lan, damay ne stressé. Sëñ bu naan damay stressé.
Ñaanal. Dimbali ma.
Parce que ñaar damay stressé, xam nga ni loolu. Léegi yow ki ñëw si ñaar si yow doo ne ko yow damay stressé, man da ngaa stressé, waaye duñu la wax da ngaa stressé, dañ koy Bilaay ñu bare ngi fii di faj ngóor, dañoo néew kàttan de.
Dimbali ma rek, ñaanal ma de.
Barke Sëñ Tuubaa.
Néew kartan.
Ñu bare ngi ñaan fii dañoo néew kàttan, wallahi wal quraanil azim.
Mais
Ñu bare ngi faj ngóor ñoom sëriñ si, am na ci ñoo xam dañoo néew kàttan.
Mais nag soxna ñoom dañoo doyluwut.
Waaw.
Mais gis nga jigéen moom 2 minutes sax baax na.
Ñaari?
Loolu 2 minutes du feebar.
2 minutes.
2 minutes. Gars yi nag dañuy bëgg ay 20 minutes, ay 10 minutes, ay 15 minutes, ay kii 2 minutes.
Jërëjëf Daouda Seck nee na in jaakum faasiqun bi naba'in Tabayyanu.
Fa tabayyanu boobu waa aaya bi gaa yi yëpp nañ ko de.
Waaw, bu la xibaar dikkalee ne da nga koy vérifier, bul ko kii. Mooy comme
Mais ñiy wax loolu ñaari ñëpp nii vérifier bëriwul de.
Voilà. Acca.
Mais dégg nga, boo demee si histoire wala tubaab yi dañu jàngale si mbirum sexe gi, affaire yooyu noonu.
Waaw.
2 minutes.
Mais kii fëgg fii ci GCB, xanaa xamul ni fii ku fi ñëw te woote woo kenn du la ubbil, xamul loolu.
Ah, xam nga garde corps bi daa wàcc, garde corps bi daa wekki noonu tey feet.
Waaw, fii xamul ni fii ku fi ñëw boo wootewul duñ la ubbil, doo fi dugg.
Bàcc sax ma bëgg bu defutu dongal yi di toog sa buntu kër ba.
Ayca.
Di fa
Ah, di garde. Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon Assane, lii la ñu indi woon. Waaw, mayetuma leen ñu wax ci écran bi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kii bi yëpp, parce que bëggoon nañu def ay commentaire, mais bari na wax dëgg Yàlla. Te Ki nga xam ne mooy Basirou Ndiaye nee na macha Allah, ci kaw ci kanam.
tuuti rek.
Ki nga xam ne mooy Jaañ ñilu Jaañ la def, nee na doo leen ay taalibe la wax de. Waa jaajëf Jaañ. Kii nee na 2 minutes. Waaw, kii de Malick ñaa xam naa sa 2 minutes lay li nee na xul xaq walaw kaana murran. Waaw, wax nga dëgg de wallaay. GCB sama télé, kii mu Bamba la, kii nee na Ngañ Caam la, taalibe mag ñi, taalibe mag ñi, jaajëf. Waaw, jërëjëf taalibe mag ñi. Ñun caaxaane wuñ affaire sëriñ si de, yéen tamit bàyyi leen ak diabolisation. Taalibe mag ñi, kenn diabolisé wu fi kenn. Waaw, ñun mag ñi sëriñ si la ñuy wax. Sëriñ nag dafa bari ay mbir. Am na sëriñu taal, maanaam sëriñu xam-xam, yar, am na sëriñu tarbiya, am na sëriñ buy defar roox, am na sëriñ buy jàngalaate. Sëriñ dafa bari quoi. Kenn ku nekk nag la nga doon. Am na sëriñ boo xam nag day yare rek, waaye du jàngale, du kii. Am na sëriñu ñaanalaate.
Am na sëriñu daara.
Am na sëriñu daara. Diop, jaajëf, ñu lay ziar bu baax. Dramé Issa ak ki nga xam ne moom mooy Modou Fall ak Moustapha Guèye ak Vive xawma Voda, Vive Voda, Djiby Ndiaye ak Mourtada Fall ak BF Info ma ngay ca commentaire ba 2 minutes. BF Info nee na 2 minutes Baye Assane ak Karim Ba.
2 minutes baax na, doylu léegi.
Ak Karim Ba, waaw. May bu ak nee na macha Allah yaa Souaïbou anta aqafullah ñun wala antum aqafullah, ah ñun ñaara ñu ragal Yàlla. Daouda Seck, jërëjëf, incha Allah loolu la ñu bëgg de pour ragal Yàlla.
Waaw.
Mamadou Silla, jaajëf, ñu ngi koy ziar baax a baax. Serif ak Djiby Ndiaye ak Matar Fall, Ablaye Gueye ak Mohamed Thiam ak Moustapha Ndion, Diallo Ousmane Diallo la xam naa la bëgg a def. Boubacar Hafizu xam nga Hafizu, en tout cas loolu la bind. Neen kii nee na Kanté xaw ma bu GCB la xaw ma. Kii xam naa moom la. El Hadji Kemo Dramé. Jaajëf. Kon mbokk yi bari na, waaye mi ngi noonu pour tàggoo ak yéen rek incha Allah. Pape Silla ak Baye Cheikh ak Pape Ngagne, taalibe mag ñi. Waaw, nee na nay leer rek. Waaw, taal fii léppay leer incha Allah. Taalibe mag ñi, ñun ay taalibe mag ñi lan. Loolu mooy suñu identification. Mame Ngor Diop, jërëjëf, defe naa sama mag ji ca Touba la, xëy na mën na nekk. Antum aqaaf la. Waaw, jërëjëf, incha Allah daaw nañ ko bokk rek. Barakallah fiikum. Ki ko wax mooy Mouhamed Ndiaye ak Pape Sarr nee na Basan daañu saafi. Jërëjëf Mawaahibu, Yàlla nañu am ngërëmal Mawaahibu naafi ak baax ci bayre. Mawaahibu, bëgg nga saf nit ñi. Bëgg nga saf nit ñi.
Xanaa man ni ma saf nii baaxuta.
Waaye bëgg nga saf nit ñi.
Man.
Ah. Del jàng Mawaahibu ni sifaa u di saafara.
Sifaa maam.
Am na li mun si li la naa waddaay xasida ak sëñ Bamba ko.
Baa du duma.
Déedéet, moom day aar.
Xasida yi daa laaj sellal de.
Mais sifa kii moom matlabu. Soo bëggee saf nit ñi ak loo wax mu neex, del jàng matlabu sifa yi incha Allah. Matlabu léeg-léeg ma nab ma nab nabi ci. Waaw, jërëjëf gars yi, kontaan nañu. En tout cas commentaire yi bari nañu. Bari nañu ah.
Mën nañ ko def si téléphone bi di ko si jàng.
Waaw, incha Allah.
Moo yor fooy bi lu gën a saf lu ëpp kii.
Waaw, en tout cas lépp njàng la rek Assane, na nga ko jàng rek te sellal ko. Mi ngi noonu mbokk yi, kon sant nañ leen, gërëm leen. Kounkandé lañ doon woo ak sëriñ bi nga xam ne ñoo wax ci làmb ji, bari nañu. Dinañ fi ñëwaat. Assane sax lii dama bëgg mu nekk concept boo xam ne yow mi yaa koy def, damaa bëgg ngay seeti sëriñ si.
Mais ëttu kër mag ñi nag yow yaa koy def kon.
Mag ñi, non, semaine mag ñi. Semaine mag ñi dinañ ci ñëw incha Allah, semaine boo xam ne mag ñi lañ koy jagleel. Dinañ dem Touba, Tivaouane, Ndiassane, Niassène, Thiénaba, Laayeen, fépp fu magum Sénégal dem ak jàngu bi sax ci mag ñi lañ bokk. Dinañ fa dem Assane waxtaan ak ñoom incha Allah. Lii lañ leen indi loon, gërëm leen yéen a doon toog di seetaan, parce que 1000 yu teg wala 2000 yu teg buñ toogee direct di seetaan Assane, loolu ndam la. Kon yéen ñi toogoon di ñu seetaan, ñi nga xam ne ñoo bëgg ak ñi contre ak ñi seen xëy na sax xol xaw a kii ndax liñ doon wax, yéen ñëpp jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen
jëfati. Nga xamante ni mi ngi lay seetaan, moo xam ak lu mën a xew rek mi ngi lay seetaan, kon am na lu muy bàyyi xel si yow.
Waaw.
Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te jéggulu, ndax wax ju bari mënta ñàkk a génne sarax.
D'accord.
Waaye nag yéen ñi nga xam ne yéen ñiy bàyyi xel, gën leen a abonné te xam ne seen mbégte rek Mooy suñu yitte.
Am na solo. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon gërëm ñi ñu woo: Abdoulaye Diop Khass, Serigne Abdoul Aziz Diaw ak Serigne Bara Ndiaye def gis ak Serigne Ladiane ak Serigne Ablaye Thiam ak mbokk yi nga xam ne woo nañ leen te jotuñu leen. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah. Man Assane nii laay jaar de. Yow nooy jaar?
Nii.